وصل الحق من الحق المبين. لي قاد ما بدا وما ليس يبين. علمني ما كان قبل الخلق، من كان لي بكرم وتلق، لم ينقص جانبني راني أو جانب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di dale nuyu bi nag ci ñi nga xamante ne ñoo woote jotaay bi, muy ci mooy sëñ Moustapha Madina mi nga xamante ne moo fi teewal sëñ Ousmane Mbacké, moom sëñ Cheikh Gaïndé Fatma mi nga xamante ne moo jiite diwaanul Mouridine, xamante ne ko ci kon ak teewaayam kon mooy teewal fi sëñ Ahmadul Muxtaar mi nga xamante ne mooy kilifa ci ëtt bi. Xam naa ko kon tey kat am nañ gan yu foor yu jóge ci ñu foor, sëñ Daam Abdourahman lañ fas yéene waxtaane, ay sang yu jóge foofa ñëw. Ci yaakaar naa bu ñëwee ci liste bi ba xam ñi ñu war a jëkk a tudd ak ña cay teg, xam naa ci kon danañ wax mbooloo mi nga xamante ne ñoo jógee foofa. Waaye mbooloo mi kon takku na lool, ndax fépp ci kër yi sëñ Abdourahman yi dikk nañ, teew nañ. Ndax nag bis bi mooy di waajal màggal gu mag gi, màggal gu jëkk gi la sax, waaye mooy gu mag gi, ndax moo màggal gi mooy màggal gi nga xam ne sëñ bu mag bi lam bëggoon lépp ci bis bi la ko amee, ndax moom mooy liggéeyal Yàlla ba wàcc. Kon moom màggal gi ci kon mooy màggal gi nga xamante ne su ko mbooloo mi xamoon, jullit ñi ñëpp lay wax, danañ ko gën na fonk lool. Kon sëñ Daam moomu nga xamante ne moom lañ bëgg a waxtaane, te sëñ Basiiru Ture war caa indi lenn ci ak dundam, lenn ci ay jikkoom, lenn ci ay jëfam. Danoo aada da woo noonu fii ci Daarul Quddus, nga xamante ne dañuy wax ne kat Cheikh Moustapha moom de ak nite lay wane di ko jàngale. Ndax ba ko sëñ bu mag bi waxee ca tërbiyam ba ne ko fekk gis ko muy sëqal bopp ba sax njeñ la sax, njeñ sax ci ay turam la bokk. Sëñ bi woo ko ne ci ne ko loo ci jublu, mu ne ko xanaa bëgg a niru ab taalibe. Sëñ bi ne ko digal naa la looy defee te nga ci nga jiital ci am xel. Kon moom Daaru Xudus kon moom am xel rek lañ saña kon doxee. Moo tax kon dañuy sàkku ci ki nga xamante ne mooy def waxtaan ak ku fi ñu ko nekk, ñu ne ko nun kat liñ soxla ci personnalité ba sax si bi ngay diraasa, bi ngay waxtaane, nga waxtaanal ñu lim jëf wala bokk li ko may lam am. Ku mel ne sëñ Daam ci Abdourahman, nee naa moom day li mu am mel na ne keneen amu ko, ndax koo xam ne sëñ bu mag bi jox na la rakkam muy soxna Amin ta Mbakke moomee, joxaat la yi doomam. Yaakaar naa loolu moom mel na ne kon moom keneen yaakaar naa ci taarixu yoon wi diggaguma kenn ku am loola. Ak it ci nem ko joxe woon waa kër gi dénk ko bi muy dem ci géej gi, xamante ne amaana la bu dis gan loola. Kon moom kóolute gaag la mu ko waxoon keroog ba muy ba sëñ bi di ñaanal juróom ñooñee ba sëñ Daam naa ko man kat waxoon te wuñu woon adduna rek. Sëñ bi ne ko soo ko bëggoon it du man na am, ndax yow ak doñ sul nga woon ma ba nga juddoo dama laa jox sama dund ci, ndax ci xam naa ne suñu borom dana ma jox at yu ma ko liggéeyee. Kon ñoom seen nu ànd sori na, sori na lool. Yaakaar naa bu ñëwee ci taaliqaat yi, commentaire yi, maanaam danañ àgg sax ci seen xame ba fan la woon ci xadrabaat noonu nga xamante ne noonu la ko mag ñi di nettalee muy lu kawe lool. Xam naa ne kon sëñ Daam modèle la boo xamante ne gone yi mar Yàlla, mar sëñ bi, yaakaar naa danañ ci fekk modèle boo xamante ne xaqiiqa ak sharia lay jëfandikoo, benn ci ñoom ñaar nutul moroom ja.
Mu ne jar, xam ne jarram googee la Cheikh Moustapha doon roy, doon ko wut. Mel na ne kon buñ ko dee waxtaan ne waat ci ëttam bi, kon dana am solo lool ci gone yi ak mag ñi sax. Xam naa ndax Cheikh Abdourahmane dundam nga metti ga metti woon, yaakaar naa kon Cheikh Moustapha mel na ne niruut na ko metti ga, maanaam mooy teg sa tànk ci sharia rek ak li xaqiqa di wax. Loola yaakaar naa buñ demee ca commentaire ya ñaari ci rakk yi ci daa taxawee kamil bi, yaakaar naa loola sëñ Moustapha Lo Abdourahmane nee na ma sëñ Bachirou nee na ko ci mujj gi sëñ daam dem naa fa mu ne ma sa baay ba de moom ci kiimaan la, ndax la ma déggaloon may naafila kamil bi ñaari rakka bis de dama koy naafila de setantal maanaa yi seetal de njàng mu jëpp kon lay doon di ko setantal ba ca suuratul Mulk. Ma fàttali ko ne ñaari rakka kala ma waxoon ma ko kon moom maanaam naafile gi sax naafile wu rek di tari alxuraan di wéy, waaye da koy tadabbur. Sëñ Tuubaa la ma waxoon ci Masalik, aaye bu ñu setantal moo gën a foor wàcce kamil bi ci lurul loola. Kon moom sëñ daam yaakaar naa bu ñëwee ci sëñ Mourtala noonu nga xamante ne moom la ko dénkee woon yéen boobu nga xam ne ko de del naafila kamil bi ci guddi, naka noonu sëñ Mourtala ñi daan ak moom ci tukki yi la mu xat-xat mu ne ca. Yaakaar naa sëñ Bass Touré dana indi loola, dana jombul, dana indi dundum gu metti ga nga xamante ne koo xamante ne nam doon dundee mooy la sëñ Mbakke Buso mu baax ma ci waxoon ne ñeena sëñ daam lool, ndax sëñ daam mooy koo xam ne bi sëñ bi demee ci géej gi ba ñibbisiwaat maanaam soppiwul aw toogin, maanaam fa ko sëñ bi daloon bi sëñ bi dikkee sax Daaru Salaam sax sëñ bee ko woolu, waaye mu ne ginnaaw man ndigal moo ma fi di joon te ndigal di dikkagut soppi loola du ma jóg te ku dul moom nag ci mag ñi maanaam léegi jamono jàppoon na la wala boog say xalaat doxe woon neen ba mu des moom. Loolu ci kon ak mat la. Jamono ji ñu toll ci lañ ko gën a na bëggati ginnaaw sëñ Saalihu mu baax ma dëddu na. Kon lam ñu bàyyee woon nga xamante ne mooy synthèse sëñ bi di synthèse su bu yoon wi lam ñu bàyyee woon, waaye lu yàgg yàgg wa maa baddaloo tabdiila ja moo ci war am solo, mooy kenn bañ a soppi ab jotaay. Yaakaar naa loola ko ci loola li ñuy séntu ci waxtaan wi mooy gone yi nga xam ne mar nañ jombul ña ngay tuñ tuñ fu ne ñu maanaam léegi ñu bañ a tuñ tuñ nag ba génn ëttub sëñ bi, ndax Sëñ Tuubaa ci la waxoon naan nee na tuskare ñeel na képp koo xam ne dangaa maa jublu ba noppi ba ci àgg nga dëdduma. Yaakaar naa kon loolu kon sëñ daam kooku ci kon danañu dimbaliwaat ci loola, wane ne wan ñu waatit ñi nga xam ne mooy sunu mbokki islamiste yi di wax di woote ak sunna. Sunna kay damay yaakaar ne dëgg-dëgg ab sunni yi mooy sëñ daam, waaye ci waaye mel na ne kon islamiste yi ñoom mënuñoo roy sëñ daam ca metti ga. Loola ci kon dana baax ci xale yi ñu wan leen modèle boo xamante ne dana doy sëkk fees dell seen bët. Xam naa ne ci kon ci gàttal la sëñ ab ci Abdoulaye waxoon ne yàlla na sëñ Bàmba daj suñuy bët ci kapp, ñaan googu yàlla na ko suñu Bàmba ci kapp ci noonu. Kon sëñ Bassirou Touré kon bismillah.
Alhamdulillahi alkarimi albaaqi waxda wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya baad. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu borom cantuk xol ak cantuk làmmiñ, moom meeyoo sant te sant boppam njëkk kenn di ko sant, di ko sant ci mbooleem xéewalem yi nga xam ne laa tuaddu wala tuhsa, waaye it di ko sant ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rabbi ya ahmadu ala muhammadin, waaye it di ko sant ci Cheikhul Xadim ka ni'ma, waaye it Di santale sunu Boroom Cheikhul Xadim, di julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne fépp fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci moom, seen jotaay boobee pertaange lay nekk ëllëg, donte dugg nañ àjjana. Ginnaaw loolu, may nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp, nuyób lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ndokkeel ñëpp it ci weer wu tedd wii ñu nekk, di weeru tamxarit, di weeru muharram, di weeru Cheikhul Xadim. Yaakaar naa ñu bari xam nañ ne ci weer wi ci la Cheikhul Xadim gane àdduna, donte ay wuute am na ci, waaye bu ñu sukkandikoo ci li Sëriñ Abdou Lahad nettali, te mooy xisab ixtikaaf bi amoon fii ci jàkk ji Sëriñ Mbàkke Madina defaroon, nee na yonent bi da koo feeñu, te loolu téere yépp dëppoo nañ ci ne koorug bay sasin la. Yonent bi dana ko sa 40 at des na 3 weer, te loolu ci weeru koor la, kon ci muharram ji rek la mën a gane àdduna, ndax bu weeru koor bi jeexee sawaala ci topp, sol ko xale sol hijja. Waaye it keroog ba signature contrat bi amee fii, Sëriñ Tuubaa war a jug dem ci xidma ba. Xidma bi mi ngi ko tàmbalee ci muharram. Xasiide googu ñuy wax Bidaayatul Xidma, sëñ baa ngi ko def ci muharramu jaysin. Waaye sëriñ bi it ba muy jóge Jolof di jëm Njaareem ci muharram la, ak ñibbiseem Tuubaa fii moom itam ci muharram la. Kon muharram weeru Cheikhul Xadim la. Ren nag mbir ma dafa dellusiwaat. Gis nga Cheikhul Xadim wam sasin bi muy ñibbisi, wam sasin ji nga xam ne ci la ñibbisi fii Tuubaa, at moomu bisub ajjuma la tere woon. At mi tamit bisub ajjuma la terewaat. Bis ni tey di samedi, di 16 fan ca weeru wa ca muharram wam sasin, ci la Sëñ Tuubaa mujj a wax ak nit ñi, muy jotaayam boobee nga xam ne Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana de, waaye bind na ko, tuddee ko xutbatu wam sasin. Mu dénkaane ci yu am solo, dénkaane ñu gàttal làmmiñ yi te gàttal tànk yi, lu dul lu mën a ñàkk. Daal ne na ngeen sant Yàlla mi nga xam ne moo leen bind ngir ngeen jaamu ko, te mu yombal leen jaamu gi, ndax am na ñu bind digal leen ñu jaamu ko te mënuñu koo jaamu ngir seeni bàkkaar wala seen wedd Yàlla, wala buñ ko dee jaamut duñ ko rafetal. Daal di wax lu am solo, daal di ne képp koo xam ne nii def leen di digal li leen Yàlla digal, kooko àq am na àq ci yéen ngeen topp ko. Képp koo xam ne da leen di tere li leen Yàlla tere, kooko am na àq ci yéen ngeen topp ko. Daal di nag maa ngi leen di dénk seen bët, seen xel, ngeen def ko ci ñaar yi, muy topp ndigal Yàlla yi te bàyyi tere yi. Ku raw ci nga rawee, ku jiitu ci nga jiitoo. Teg ci nag lu am solo ne maa ngi leen dénk julli juróom ak saraxe ak ñaan. Loolu ci samedi 16 fan ci wam sasin la amoon. Xisi ba sax gudd na, dañ koy gàttal foofu, ndax ba mu jullee timis génnaat na, ba mu jullee gee génnaat na. Nu fas yéenee waxtaane nag jëmm ju màgg, jëmm ju tedd, jëmm ju sell, un homme de qualité, un homme d'action, un homme de multiples facettes, muy Serigne Dame Abdourahmane. Nu fas yéene waxtaane nag ci ñetti mbir rek: mooy kan ci juddu, mooy kan ci jikko, mooy kan ci jëf. Nit nag bu fekkee ne ba mu génnee àddina ak léegi, bu dee ci atum hijriya mat na 70 at ak benn, bu dee ci atum milaadi mat na 70 wala 70 yu manqué benn. Gone gu bi daawugul di ko waxtaane war naa wax ñi muy waxtaanal la muy wax fan la ko sukkandikoo, ndax dañ xam ne fekkuwu ko. Bu doon ko bi jaawa Ñu mel na xëy na li muy wax am na lu mu ci fekk. Li ma fas yéene waxtaane ak yéen, lenn li maa ngi ko sukkandikoo ci mbindum Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Khadim ci Minanul Baaxil Khadim. Lenn li maa ngi ko sukkandikoo ci Irwaaw Nadim, donte bariwu ci. Lenn li maa ngi ko sukkandikoo ci mbindum Sëriñ Musaa Ka. Lenn li maa ngi ko sukkandikoo ci téere bu ab sëtam bind tuddee ko Kasful Xitaayi ani Saxsiyatil Bataraay. Lenn li nag mu sukkandikoo ko ci nit ñoo xam ne wóolu naa leen, xam naa leen ci ragal Yàlla ak maanu ak sàmm. Sëriñ Daam mi ñuy waxtaane mooy kan ci wàllu askan, donte lu gàtt lay doon, ñu soog a ñëw ci jukko ji. Moom ku ñu wax Mouhamad Lo moo ko jur, ñu gën koo xam ci Maam Madu. Maam Madu, Mayib jur ko, Mayib Aliyu jur ko, Aliyu Ibrahima jur ko. Ibrahima moom lañ gënoon xam ci Baraan Xawa Sarr. Kooku Omar jur ko, Omar Ibnu Muhammad moom mi nga xam ne moo njëkk a sanc dëkk tuddee ko dëkk boobu mujj nekk di Ndaam. Wax nañ ni Omar moomu moo njëkk a dëkk Louga. Ñaari doom la amoon nag, Omar ak Muxtaar. Muxtaar mooy maam yi ñi sant ñi sañ ci Ndaam, ñi askanoo ci Ndaam. Omar mooy maam yi ñi askanoo ci Louga ak Njomre. Waaye Sëriñ Daam ci wàllu, pour gàttal rek, ci wàllu baayam, aw askanam da nga koy topp bam dool dellu ci Asan mi nga xam ne mooy doomu Fatima, Fatima di doomi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu moom Sëriñ Daam wayal na ko boppam, waxal ko boppam. Nga xam ne bi ko sëñ bi gisee, Cheikhul Khadim gis wesar wa, saxal na wér gi. Loolu mooy tàmbalee ci bay di sëñ Daam wax ne: alhamdulillahi alladi xad ashaba rijsa xan ali nabi fa sahaba, suma salaatu daiman maha salaami alayhi wal ali wa sahbil kiraami. Yaa saaili xan xaali xan xaalati wa asli kay laa taxuuda fi salaami aljahli, ana sharifun wa muridun wa waliyun muxarrabun ila ilahin ali, ana al abidu abidu rahmani, najlu Muhammad bila buxtaani, najlu Muhammad habibullahi al alimu al xalaamu al awaax. Ba ni mu ko to àgg, ba ni mu àggee ci fa haadihi silsilati ila rasuli manqulatan mahfusatan doona xufuli, nasamtuha lakum li kawni nasmi asxala lil xifsi ayaatal fahmi. Kon ci wàllu askanam dama ko gàttal rek, sërif la ci wàllu baayam. Bu dee ci wàllu néeg ndeyam nag, moom ku ñuy wax Mariama Seck moo ko jur, ñu gën koo xam ci Maram Seck. Kooku mooy doomi Mor Jaane, di doomi waliwu magoo nga xam ne mooy Muxtaar Seck mi nga xam ne moo nekkoon Tayba Cekkeen. Nga xam ne wax nañu dëkk boobu sëñ bi mag bi bari na lu fi daan ñëw, te moom moo taxoon. Wax nañu sax sëñ bi sax na fa ba bind fa ab kaamil ci loxoom dëkk boobu. Nga xam ne xam nañ leen ñuy usra boo xam ne ni ñu nuur lañ ci xam-xam ak diine. Waaye Mariama Seck mii jur Sëriñ Daam, moom ku ñuy wax Asitu Seck moo ko jur. Asitu Seck nag ku ñuy wax Alima Touré moo ko jur. Alima Touré mii mooy maami Sëriñ Basiru mu Cheikhul Khadim, mooy maami Sëriñ Ahmadou Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kon Asitu Seck Alima Touré moo ko jur. Alima Touré moom daa bokk ak ku ñuy wax Kura Touré. Ñii ne ñoo bokk ndey ak baay, waaye lu fi mën di xaw baay bi moom wóor na. Kura Touré mi mu bokkal benn baay di mutt fa lambaan, mutt fa lambaan di doomi maa damel Fatma Jeey. Kura Touré moomu moo jur Mberu, Mberu jur Roqaya, Roqaya jur Soxna Wacceet, Soxna Wacceet jur Soxna Fatmatu Jóob mu jur Gaynde Fatma. Waaye Mberu moo jur Soxna Aminata mu jur Xarija mi nga xam ne moo jur Soxna Fatmatu maam mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Basiiru.
Kon Kura moomu mook Alima ñoo bokk benn baay. Waaye Kura moomu di maam ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, nga xam ne moo jur Asitu Sekk, mu jur Maram Sekk, mu jur sëñ Daam. Xalimatu moomu noonu, Xalimatu Ture moomu mook Lawbe Maram Xacc ñoo bokk benn baay. Lawbe Maram Xacc mooy maami, mooy yaayi Xafsa Lawbe mi jur Soxna Faati Isa mi jur Maam Cerno. Kon néeg ndeyam foofu la. Bu dee ci néeg ndeyu baayam, Sëriñ Mouhamad Lo, Soxna Awa Jama Jaxate moo ko jur. Wax nañu Soxna Awa Jama Jaxate moo ko Abdourahmane Jaxate ñu bokk ndey ak baay. Abdourahmane moo jur Masata Pend Dun mi jur sëñ Moodu Asta, mi jur Soxna Marema Jaxate, mi jur sëñ Abdoulahat ak sëñ Sohaybu. Waaye sëñ Moodu Asta mi jur Soxna Faati Jaxate mi jur sëñ Saalix. Waaye it kon loolu mooy aw askanam. Kon nga xool ci wàll yépp ci askan yu teey yu sell yoo xam ne ngor ak diine ak fonk seen bopp dune seen ñàq lañ leen xamee. Moom nag mi ngi gane àddina ci lenn ci wax ji bisub altine, bis bu njëkk ci rabiul awal, ñi ne xaama sharaha bi gàddaay bi amee 1271. Ndax dañoo wax ne sëriñ bi 6 weer ak 15 fan la ko magee. Kon ñi jàpp ne sëñ bi xaama sharaha la gane àddina, ñoom dañoo jàpp ne lii mooy date de naissance am. Bu dee ñu jàpp nag ne sëñ bi moom mi ngi gane àddina ama bi sharhin, ndax werante da ci am, ñooñu kon sëñ Daam du mën a gane àddina lu dul ci 1273. Moom nag Mewndu la gane àddina, foofet la màggee, foofa la sax ba mat a dal jàng, fa la duggee daara. Wax nañ ne fa la jàngee ba mokkal alxuraan, waaye am na yenn version yoo wax ne alxuraanam ma ngi ko mottalee ci dëkk bu ñuy wax Cumbuleen. Ginnaaw ga dem na dëkk bu ñuy wax Ngiig, te boroom xam-xam bu màgg ba bu ñuy wax Moor ma jàng faaloo newoon fa. Wax nañ ne lu njëkk sax muy dem foofu dem na Pire. Wax nañ ne ci Ngiig googu fa la jàngee Alfiyatu Ibnu Malik, fa la jàngee Alfiyatu Ibnu Buna, fa la jàngee Xalil, fa la jàngee Umul Barahin, fa la jàngee téere bu ñuy wax Al Jawharul Maknun ci ilmul balaaxa. Wax nañ ne Ngiig googu la jógee ñëw Pataar. Pataar naar boobu fa la Maam Mor Anta Sali newoon. Maam Mor Anta Sali bi mu jógee Saalum ànd ak Lat Joor, Lat Joor dafa sanc kër Ahmadu Yàlla, moom mu sanc Pataar ca wet ga. Pataar ma ngi ca penkum Njaañ. Foofee la ñëw ci daare Maam Mor Anta Sali, fekk fa ñu baree bare, lu mel ne Cheikhul Khadim, sëñ Mbàkke Buso, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, ñoom ñëpp ñuy jàng ci Maam Mor Anta Sali. Wax nañu ci daara jooju sëñ Daam jàng na fa téere yu bare bari lu jëm ci fiq, usulul fiq. Wax nañ ni Xuquudul Jamaan lil Imaamu Suyuti fa la ko jàngee ak téere yu bare bare bare. Wax nañ ne mu bayul askaali bi Xaadima Jaxate defoon ci arut fa la ko jàngee. Kon ca Pataar la ñëwee ci daara Maam Mor Anta Sali. Wax nañu sax bi sëriñ bi wayee Mawaahibul Quduus ak Mulayyinu Sudur, sëñ bi moo ko ko jàngal. Loolu boo demee ci mbindum sëñ Musaa Ka danga ko fekk mu naan Bàmbaa ko jàngal Mawaahibul Quduus bu wér, booleeg Mulayyinu, moo tax raw na bii daana. Waaye it bi ñu nekkee foofu Pataar ba Sëriñ Tuubaa dégg benn naar bu nekk Njaañ, mooy ki ñuy wax Muhammadul Idaali. Sëriñ bu mag bi daana ànd ak sëñ Daam ñu jóge Pataar Dem Njaañ, diggante bi su matul 20 kilomètre, war naa jege 15 kilomètre. Ñuy ànd di jàng ci naar boobu di Mahamadul Daali. Jàng nañ fa xam-xamu tajwid ak maxaarijul xuruuf, jàng nañ fa téere bu ñuy wax Laamitu Saati bi ak yeneen téere. Dëkk boobu di Pataar, fa la Maam Mor Anta Sali jógee sañ ci Mbàkke Kajoor. Sëriñ Daam it ànd ak moom ak ñene woon ci daara ja. Foofeet sëñ Daam tàmbaloon na fa di fa jàngale ca daara ja alxuraan ak xam-xam lu mel ne naxaw ak fiq ak tajwid ak di jàngale alxuraan. Ci loolu lañ sax ba ci lenn wax yi, ñii ne 1299 ca Muharram wa ci la Maam Mor Anta Sali génn àddina, ñii ne ci xaama sasin ci la génn àddina. Waaye lu ci mën di xew rek, bi Maam Mor Anta Sali génn àddina, teewul sëñ Daam continuer nekk foofu. Kon danañ xam ne sëñ Daam boroom xam-xam la woon, jaar na fi doomi soxna yépp war a jaar, jàngalekatu la woon. Dafa gën a siiwe nag jàngale alxuraan ci mu jëm, waaye daana jàngale xam-xam it. Waaye nag dafa gënoon a jàng jëm ci alxuraan. Boroom xam-xam la woon, kaatib la woon, saahir la woon, jàngalekat alxuraan la woon. Bayit yi ma lim wax sànq rek tegtale na loolu. Waaye nag mujj gi dafa jël léppam jox ko alxuraan, ba tax mu bàyyi lu bare bare. Xoolal salaatu gi may bëgg a jàng, nga xam ne moom moo ko def, koo dégg nga xam ne lam war a xam yépp xam na ko. Te mooy: allahuma yaa haadi, yaa latifu, yaa salaamu, yaa sakuru, yaa fattaaxu, yaa alimu, yaa xabiir, yaa sal jalaali wal ikraam, yaa munhimu, yaa mutafaddilu, yaa raafixu, yaa naafixu, yaa muhiinu, yaa wahaabu, yaa rasaaqu, yaa faatixu abwaabal xayri, salli wa sallim wa baarik ala sayyidil arabi wal ajami, sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi al xuri nujum, warda an xadimihi wa xalilihi habibihi seyxil baari sayyidi wa mawlaaya Ahmad ibnu Habibullahi alayhi ridwaanu taala al akbar, wa abli bi jaahi karaman wa lutfan wa rahmatan wa taysiran wa inaayatan wa tawfiqan wa tafdilan wa quwwatal malaikati fi imtisaali amri wa sabru turaabi fi lxibaari ala alxibaadati, wa an taxruja min ihtiqaadi wa aqwaali wa afxaali wa axlaaqi wa axwaali kullaha zahiran wa batinan, kulla ma lam tarduhu lii wa kulla ma lam taxtartuhu lii fi lxaali wa maali bila afatin wala kadarin wa bil ijabati jadiri innaka samihun qaribun mujibun. Muy salaatu gu doy waar, nga xam ne dafa xaw a nuroog sax mbindum sëñ bi, ndax gis nga ci biir salaatu gi at mi mu ci def sax indi na ko ci ñeenti tur Yàlla wala juróomi tur, ñeenti tur Yàlla yu njëkk, muy yaa haadi, yaa latiifu, yaa salaamu, yaa sakuru, te loolu moo lay jox hal sasin 1335. Moo tax sax da nga gis ci marché bi ko sëñ Musaa Ka defal, mu naan haadi, latiifu, salaamu, yaa sakuru la wax ci ama hal sasin ci ay Cheikh Abdourahmana, nga xam ne ci at moomu ci la ñaanoon sëñ bi am kàttanug malaaka ak muñug suuf. Waaye xam-xam bi ak yëpp ak askan wi da koo jaay jëndee ko Cheikhul Khadim. Daana wax ne li tax taalifu ma lu bari, damaa jàng xam-xam yépp ba am ci lu bari, waaye ma xam Cheikhul Khadim, gis Cheikhul Khadim mu gën a neex, mu doy ma. Daana wax ne walakin ni asartul xadima alal kutubi. Kon ku géej la woon ci mboolem xam-xam yépp. Ginnaaw bi Maam Mor Anta Sali génne àddina, Mbàkke Kajoor la des, continuer di jàngale. Ca nekkuk Maam Mor Anta Sali la tàmbalee di jàngale. Sëriñ Afe, Sëriñ Cheikh Coro, Maam Cheikh Anta, ñoom moo leen jàngal. Am na ñoo xam ne sax ñett ñooñu moo leen jàngal bañ mokkal alxuraan.
Sëriñ Maam Mor Anta Sali bi mu koy jox ñii mu di leen jàngal, da cee wax seede bu am solo, wax ko Cheikhul Khadim mu jëm sëñ Daam Abdourahmane. Loolu sëriñ Moussa Ka junj na ko fa muy waxe naan te sàkk ku mel ne Abdourahmane ku judd ci Mbàkke moo la xamal boroomam. Sun maam Mamar far jibal ko séedi bu wér ne Bàmba kii moo ma doy ci réewi Sodaana. Loolu seede bu Maam Mor Anta Sali def ci moom la. Kon ñu xam ne jàngale alxuraan bi bi mu ko tàmbalee yàgg na, ci jamonoy Maam Mor Anta Sali la woon. Bi Maam Mor Anta Sali génn àddina, sëñ bi génn fi génn bu gàtt boo xam ne nii booba sëñ daam la batale ginnaawam mu yor daara ji. Nga xam ne wax nañ ne tukki boobu war naa jege 8 weer. Ginnaaw bi sëñ bi ñëwee ba tegaat ci du mat 6 weer, ca la yoonu murid wi soo ko sosu, di yoor yooru àjjuma 27 ci weeru koor. Fekk na bis ba ko jiitu di alxames 26 ci weeru koor woowu, sëriñ Daam Abdourahmane sëriñ bi yónni ko mu dem Cura ngeen am lu mu fa doon lijjanti. Nga xam ne keroog mook Cheikh Mouhamad Gaye Jamoy ñoo ànd. Keroog Cura ngeen lañ nekk, bañ fa jógee di 27 di àjjuma ja, ci lañ dem ci kër sëriñ Modou Asta bi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Amsatu Jaxate. Nga xam ne bis boobu ci la sëriñ Amsatu Jaxate gane àddina. Biñ ñëwaatee nag ci leen sëñ bi wax li xew ci ginnaaw, te mooy li mu wax ne rabbi asaabaka bil himati wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waxidin minhum bi maa yaliqu bihi wala turabbihim bi darsi faqat. Nga xam ne keroog ka njëkk a jébbalu sëñ Adama Gueye la, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Massamba Diop Sam ñoo jébbalu ca ajjuma jooju. Ca samedi ba sëñ Daam Abdourahmane ak sëñ Mahamad Gueye mooy jóge Mewlu ba ñëwee ñoom itam gaaw ba di 28 ci lañ jébbalu. Nga xam ne moom mooy ñeenteel ba, sëriñ Mahamad Gueye mooy di juróomeel ba. Boobeet fu sëñ bi masa ne ci zahir ànd na fa ak sëñ Daam Abdourahmane. Ba ñuy jógee Mbàkke Kajoor di ñëw Mbàkke Bawol moom la àndal, bi ñuy ñëw Daaru Salaam it moom la àndal, sañcu Tuubaa it noonu. Sëñ Daam it ab tarbiyaam ma ngi ko tàmbalee ca Mbàkke Kajoor, moom ak Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ Mandumbe, boole woon liggéey guddi ak bëccëg, du ñu nelaw lu dul tuuti, boole kook di jàngale, di yalwaan. Tarbiya bu metti metti, boole liggéey ak nelaw yu tuuti ak lekk yu tuuti. Dellul sa ci waxi sëñ Musaa Ka nga xool nam mel la woon loolu. Mu ne foofee fa Mbàkke Kajoor lañ tarbiyaa abadan, mook làmp ak saa nijaay daam ndumbe xabaana. Guddeeg bëccëg lañ daa daw, booba kenn du nelaw, jàng ak liggéey lañ daa booleeg yalwaana. Di ref la tey sonn sonn, du ñu xam njël di xiif ak a mar, làmboo sagar ya xaaraane kerotaani. Mu ne Cheikh Abdourahmane xam way xam fulla, mus la tarax, mus la tarax, musul di noppalu mbaa muy toog di waxtaani. Dadaa liggéey booleeg jàng ak jàngale, Far def daa musaafir tey ndaw doy na kiimaana. Nga xam ne booba pastéef bu rëy ak fulla ak fayda dëggal digganteem ak sëriñ bi ci lii la sax. Lu jiitu loolu bi sëriñ Maam Mor Anta Sali génne àddina, bi Seexul Xadim dem di tuddi sëriñ Masamba, bokkoon na ci mu àndal sëriñ Daam Abdourahmane. Nga xam ne Mbàkke it bi ñu ko sanc defoon na jëwriñ ja, jëwriñ ju sawar ju jàmbaare. Moom la sëñ Musaa di wax naan moo sanc Mbàkke Bawal def jëwriñam ju sawar, moo tax xërëm ya saxal tawxiid ja asmaana, mooy jiite daara ja, moo gar tool ya, moo ko sawar. Mbàkke ak Musa ngi naa cay Abdourahmaana. Ci lii la sax ba Sëriñ Tuubaa taxawlu dasasin, mooy bi gàddaay amee 1304, dem sañc Daaru Salaam moo ko Abdourahmaana. Bisub talaata la di diggu gàmmu, moo ma ko wax keroog la Seex Bàmba seexal sii di gaawaana. Bi sëñ bi santee Tuubaa it bokkoon na ci ñi indiwaale Tuubaa, ndax wax nañ ne sëñ bi bi muy ñëw Tuubaa 16 la àndal. Wut ñeenti jëwriñ, kenn ka sëñ Ibrahima Sarr Njaañ loon ak ñett ñu nekkee ci wetu ndeyjoor Tuubaa, kenn ki ci sëñ Masamba Jóob la ak ñett ñu nekkee ci wetu càmmoñ la, ñetteel ba sëriñ Daam Abdourahmane ak ñett ñu nekkee ci wetu penku Tuubaa, mooy quartier bi ñuy wax Ndaamaatu tey. Wax nañ jamono yooyu sax fas bi sëñ bi di yor foofa la newoon. Ñeenteel ba sëriñ Ibrahima Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ak ñett. Wax nañ ne sëñ Babou Guèye la ak sëñ Massamba Fall ak sëriñ Saliou Fall Ngunda ñu nekk ci sowu Touba. Wax nañ ne mooy fi ñuy wax Touba Fall léegi. Ñoom ñoo ne woon jëwriñ ja sax ci liggéeyal sëñ Touba, di ko ñaqal guddeeg bëccëg. Ba ci ñenn ñi nee nañ xaama ay sasin la, mooy bi gàddaay bi amee 1311. Ñu wax ne at moomu ci la Cheikh Mouhamad Lamine, Cheikh Mouhamad Lamine mu Cheikhul Khadim gane àddina. Loolu boo demee ci téere bu ñuy wax Kasful Xitaay xani sax sil batra da nga ko fekk daat boobu. Waaye boo ñëwee ci Irwaa Nadim moom da ngay fekk mu wax ne wa Cheikh Mouhamadul Amin shaqiiqu Mouhamadul Moustapha wulida imma fi xasasin aw tasasin. Kon lu ci mën a am rek, bi gàddaay amee 1000 at, diggante daal bi gàddaay amee 1308 jëm bi gàddaay amee 1311, ndax dañoo wuute ci date bi sëñ Baara gane àddina. Irwaa Nadim moom dane soit mu nekk 1308 wala 1309 hijriya. Waaye keroog ba sëriñ Baara gane àddina ci la sëñ bi woo ñeenti jëwriñ ñooñu seexal leen, mooy sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëriñ Massamba Diop Sam, sëriñ Dame Abdourahmane ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax leen ne Yàlla ak yonenteem gërëm leen, man gërëm naa leen, man ngeen a dellu ci seen ñooñ. Waaye bala ngeen dem nag kenn ku ne wax li nga bëgg, kenn ku ne wax na li nga bëgg, li mu bëggoon. Waaye sëñ daam moom bokk na ci la mu waxoon, mooy murit bu def bàkkaar wala mu wuuteeg ndigal Yàlla bàyyi yow mbugal suñ borom, sëñ bi maa ngay wax nga may ma ma gàddu loolu mbugal may leen naroon mbugal. Sëriñ bi ci la ko joxoon sart ci muy naafila ñaar rakkay ñaar rakkaa guddi jot, nga xam ne da ci tari kaamil bi. Ginnaaw loolu kenn ku ne dellu nga fa nga jóge woon. Wax nañ ne sëñ Ibrahima Sarr dellu na Njaaj, sëriñ Samba Diop dellu Saam, Cheikh Ibrahima Fall dellu Ndar, waaye moom dafa toog ba sëñ bi ne ko lu tax delluwoo? Mu ne ko ba ma jaayanteeg yow dama laa waxal ne jaayante na ak àddina ak alaaxira. Sëñ bi ne ko boo waxoon leen lu lii danga sonal sa bopp, ndax sa mbir dafa wuteeg lu bare bare, ndax yow dangaa waroon a Faatu ci sa ndaw, waaye man maa la jox lenn ci sama dund, comme ni ko sëñ Moustapha waxoon léegi. Moo tax sa dund gi lépp sama moomeel la, man sëñ Tuubaa. Waaye nag bis ni tey danaa soppi liggéey ba ma la daan liggéeyloo. Loolu sëñ Moussa Ka di wax naan Cheikh Bamba noonu na ndeyam maa tax mu dund ba tey, doñ suul la woon bala fay jógee làq ridwaana. Ndeyam ja naa ko na xam ngir kër ndeyam musuñoo xam ay nijaay, yaradal naa man fa sodaana. Lu jiitu loolu ndeyam amoon na ku ñu wax Farimata ak Fatimata ak Aïchata, ñoom ñëpp ci ndaw lañ faatoo. Li ma doon wax léegi ne dafa waxoon sëñ bi ne ko ba ma jaayanteeg yow laa waxoon ne du ma delsi. Loolu sëñ Moussa Ka wax ne ko, nee na Cheikh Abdou kenn la, bis ba mu jébbaloo la ne woon dootuma delloo ci ndaam, wal naa ne gaawaanaa. Cheikh Bamba woo ne ko bis naa Abdou fàttalikul yow soo bëggee dellu ndaam doo dellu axyaana. Keroog la feddliwaat njébbal ko, feddli gëm na ne Bamba yamal xiyaam naaram mu soodaana. Ci bi sëñ bi sañcee tamit Daarul Alimul Xabir ndaam, ginnaaw ba la ko fa bàyyi, digal ko fa mu sax fa di jàngale alxuraan ba ni mu génne àddina. Diggante boobu yépp mu nekk ko di jàngalekat. Ginnaaw ba sax sëñ bi indi na fa sëñ Mbàkke Buso, ñoom ñaar ñu ne fa di taxawal xuduut. Képp koo xam ni am na lu sariya war a teg sa kaw, ñu teg ko ci yow. Nga xam ne li ëpp ci doomi Cheikhul Xadim yi ak doomi cheikh yu mag yi fa lañ jànge. Sëriñ Modou Moustapha fa la jànge, sëriñ Fàllu, sëñ Masamba, sëriñ Omar Mbàkke Galaw Ngel, sëñ Mouhamadou Rokhaya Bousso, sëriñ Saar ak sëñ Baara Xuréja ak ñu bare bare. Moom la sëñ Moussa Ka wax naan Cheikh Abdou moo tariloo Cheikh Moustapha, tariloo Alxaaji Fàllu, moo xam mbuuti Furxaana. Cheikh Abdou moo tariloo kuy Mbàkke fi nun, sirub araf moo ko ràngoo, moo di Usmaana. Ku sëñ bi tamit daan diisoon la. Ñu ñëw tuuti ci ay jikkoom. Moom ku set la woon, ku xay, koo xam ne nii waxtu wu ne mbir mu ne da koy teg fa mu war a tege, nekk ku organisé. Wax nañ ne sax diirub li muy jàngale, donga yi mu yoroon amu ci kenn koo xam ne faatu nga fa, ndax booba kenn ku ne la war ci yow dana ko def, set gi war ci yow dana ko def. Ba ci 1930 takkal nañ ko benn garaat ngir ne dañoo gis ne dafa yar mbooloo mu bare bare te ay feebar siiwul ci seen biir. Loolu yëpp nag ginnaaw tawfiixu sunu borom ak ndimbal sëñ bi, mi ngi dellu ci fonk gi mu fonkoon set, digal waa kër yi ñëpp ñuy sot, ñuy set. Ne woon ku dëgg, ku muy bëgg ci Yàlla lay bëgg, ku muy wan ginnaaw ci Yàlla la lay wan ginnaaw, ku bañoon ay caaxaan ak i mbóorant. Waaye ne woon ku nit ku ñeme dëgg, ku jàmbaare, ku dëdd àddina, ku sàmm, ku wakkirlu ci alxuraan, ku sàmm nag dajale mbooleem jikko yu baax yi. Ne woon jàngalekatu alxuraan te di ko jàng, defoon ko wirdam. Li ëpp ci njaboot sëñ bi moo leen jàngal ak waa kër sëñ bi, ak ni ma ko waxaan sànq doomi seex yi ak lenn ci ñi sëñ bi bokkal baay. Bu tuddee sëñ Daam rek xel yi dem ci alxuraan. Gis nga ci njëlbeenam 12 rakka la naafila alxuraan. Ginnaaw gi mu di ko def 100 rakka. Ba ni ko sëñ bi diglee nag muy naafila kaamil bi ci 2 rakka nag, ci la soog a saxal lool.
Nga xam ne daana bu weesoo jàng Alxuraan gi ak jàngale gi ak di ko naafila, daana ko jàng ay lim yu bare bare di jox yool bi ñi dawlu. Gis nga Cheikh Ibrahima Fall bi mu faatoo génn àddina, jàngal na ko 100 kaamil. Bi sëñ Mouhamad Ndumbe génn àddina, jàngal na ko 100 kaamil. Bu dee ci ñi gën a féete suuf, kenn ku ci génn àddina bu ko déggee 12 kaamil la lay jàngal. Te kaamil yooyu moom moo ko daan jàng moom dong, daaw ko ba ko kenn. Ca mooma xat lay wasal kaamil ya dëkki durus di sànni yool ba murid yay faatoo soo daan. 100 kaamil la daa jàng, la daa jàngal kemam yi fi woon. Gis naa mu jàngal ko làmp ak daam fa xabaana. Kuy ndaw mu jàngal la 10 yaar te kenn du ko rax, sarax la yool ba nga tàbbi janaatu xadnaanin. Boo demee ci Irwaa Nadim da nga fekk mu naan sëñ bi da koo samp teg ko ngir muy jàngale Alxuraan. Loolu booba ca Tuubaa gu njëkk la, ba sëñ bi tamit di dem Mbàkke Bari, moom ak maam Cerno bokk na ci ñuy yóbbaale, moom muy jàngale Alxuraan, maam Cerno di jàngale xam-xam. Moom lay wax naan wa ayyana li taxlimi alqurani al Cheikh Abdourahman Lo wa li taalimi ilmi axaahu al Cheikh Ibra Fati yazhabu maahuma bi hisbayhima ila al mahal jadid duna xayrihim min hiyaali xaas. Waaye xoolal li Cheikh Mahamadul Basir wax ci Irwaa Nadim, nga xam ne loolu rek buñ ci yemoon ci jàngat ko doy na sëkk. Lu mu wax? Fa nasaba al cheikhul waquur Abdurahman li tadris al quran, ba ni wax ji àggee, nga xam ne al cheikhul waquur rek doy na sëkk, ndax siixa bu baax la, siixa mu baax la, très respectueux, loolu la wax. Moom lañ samp ngir mu jàngale Alxuraan. Ci jamono jooju li ëpp ci doomi sëñ bi ñamatoon daal jàng moo leen di jàngal. Te loolu bi ko sëñ Basiru di wax mi ngi ci contexte bi sëñ bi dem ci géej gi. Nee na tamit loolu ñu ko dénkoon da caa taxaw gën gaa rafetu taxawaay. Nee na diggante boobu sëñ bi def ci géej gi, ñam yoroon ñi ci ëpp mokkal nañ Alxuraan, maîtrise ko. Nee na tamit liggéey boobu mu yoroon dañul di liggéeyam ba waxtu wi may bindee téere bii di Minanul Baaqil Qadiim, te loolu mooy ama jansasin 1353. Mu ne cant ñeel na Yàlla dëgg-dëgg, sëñ daam liggéeyal na Alxuraan 40 at ak lu topp, liggéeyal Alxuraan, liggéeyloo ñeneen ci Alxuraan. Daal di wax lu am solo: musumaa gis man Sëriñ Basiru ku ko gën a barkeel am njàng, musumaa gis ku ko ëpp kàttan ci taxawal guddi yi. Day jàng Alxuraan ji guddeeg bëccëg, di ko wàcc, di ko jullee guddeeg bëccëg. Te nee na wa maa haada fala yasqilu an cheyin min lawasimihi min altaalimi wa tafaqudi dayfi wal xiyaali. Jaamu Yàlla gu métti googu yëpp taxul li ko war ci jàngale ak li ko war ci diggante mag njaboot gi ak gan yi mu def ko ba mat sëkk, te doo gis jeexitalu coono ci moom. Daal di wax ne bis doon naa waxtaan ak moom ba tudd, nee na ci jaamu Yàlla gu métti googu, naafilaam yooyu ci guddi gi, nee na ba ma wax ci ay kimtaan. Waaye la mu wax mooy, nee na ma yéem ko, waaye la mu wax mooy loolu du dara lu dul lenn ci karaamay Cheikhul Khadim yu limu yi. Man de fi mu toll nii maa ngi ci sama 70 at yu teg, te su may naafilaa kaamil bi du ma yëg coono, te man mii def lii nag gënumaa yéeme Cheikh Ibrahima Fall. Kon man lii may def nii genn kimtaan la ci kimtaanu Cheikhul Khadim yi. Loolu boo demee ci Minanul Baaqil Qadiim da nga ko fekk. Xoolal bi Sëriñ Basiiru di melal ci Minanul Baaqil Qadiim, bi sëriñ bi dem Daaru Salaam ñi mu àndal, lu mu wax? Wa saxaaba waxdahu maa adadin qalilin min saarixihim. Sëñ bi muy dem lim bu néew la àndal ci murit yu dëggal ya, waaye ci biir ñooñu da caa boole sëriñ Dam Abdourahmane, daan ne wa minhum Alcheikh Abdourahman alxaim bil qurani taaliman wa tadrisan wa innahu la yaqumu bihi fi rakatayni kasirin aw fi rukuatin. Li ma wax léegi, sëñ bi li mu ko seedal ne cheikhul waqur la, ko xam ne waxuma la dafa respecté, waaye trop respecté la, kuñ warmaal la. Wax ne liggéey ba ko Sëriñ Tuubaa santoon da koo jëme ci anam yi gën a rafetee. Wax ne gisuma ku gën a barkeel am njàng. Waaye ci biir xisa bi da nga gis ne ko modeste la, ak seede gi mu ko seedal ne mu saadix la. Moo tax moom Sëriñ Daam daal nit ku mat la woon, nit ku am force la woon. Njooloon nag njoolaay boo xam ne ëppul, amoon nekkoon sax siya jasaaba, koo gis sopp ko, ku jëflanteeg moom naw ko, nekkoon nag ku dëggu, ragalul ku dul Yàlla. Dëddu àddina, sàmm, wakkirtu ci Yàlla. Bi muy nekk ndaam fii moo daan jiite ci jàkka ja, waxtu wu ne mooy jiite ci jàkka ja. Saa yu déggee nodd gaaw dem ci jàkka ja. Te loolu lu am solo la, lu Sëriñ Tuubaa digle la. Sëriñ Tuubaa nee na saarix ila samhil ataani bijtihaadi ila salaati yarda xanka xayru adil. Saa nee na te loolu da ko firi, nee na maa ngi lay digal nga gaaw ci boo déggee nodd nga gaaw dem ci jàkka ja, ak bu la wóoree ne waxtu yu dugg na. Ne li ma nam ma ci li nag mooy alxassu ala xuduril jamaati li anna al muxtalifa an il jamaati yasiru kaafiran aw munafiqan. Nee daal li ma namm ci bayit yi mooy soññee ngir ñuy julli julli mbooloo. Nee na kuy wuute julli mbooloo amaana sag mujj nga doon kéefar wala nga doon am naafeq. Xam naa nag murit gi mën nañoo tabax ay jumaa lool, waaye nag jumaa ju fees ju dul ajjuma jafe na fi lool. Ku moom sëñ daam ku gërëmoon Yàlla la ci mboolem atte yi, sàmm lool, tegoon ndëgëm lu nag ci siraatul mustaqim. Xoolal li ko sëriñ Musaa Ka seedeel, nga xam ne ay jikkoom mi ngi ci. Ahin xalaa faqdi cheikhin abidin warihin, ngirum sëriñ bi ku ci xam leeti furxaana, dëddoom ga ak diine ga ak ñàmbaar ga moo ko jagoo, la indiwaale fa daam cey Abdurahmaana. Wakkirlu goog maanam goog sàmmam ga moo ko jagoo, mujjëm ga ak fidwa ñoo booloo fa raxmaana. Dadaa liggéey boole koog jàng di jàngale far. Kon yépp ay jikko la yoo xam ni sëriñ Musaa Ka seedal na ko. Kon mboolem makaarimul axlaaq yi da koo jikko woon. Ca sañtub Daaru Salaam ba sax am na lu yéeme la fa amoon, mooy keroog ba ko sëñ bi sàkkarloo Daaru Salaam, te waa Mbàkke ñëw naan ko Abdu demal jàngi. Booba la ko sëñ bi wax ne sa tànk foo ko teg, ku fa teg tànkam ñu jéggal ko du tàbbi niiraana. Loolu sëñ Musaa Ka wax na ko. Cheikh Bamba nee na ko, nee ko Cheikh Bamba ne ku dëggub tànkam ñu far la musal ci jaanama ak siraat doo tàbbi niiraana. Bamba nga naan ko yaa jago laa rayba fii xuddan lil muttaqina selal lu raw nga saytaana. Boobee la koy sàkkatal Daaru Salaam ba ngoon waa Mbàkke ñëw naa ko jàngel Abdurahmaana. Cheikh Bamba naa ko xasal toogal dinaa la defal lu gën la xas jànge du nu tàggoo ba jinaana.
Moo tax mu ne moo tax imaan ja ak lislaam ja sax na wér, jàkkaam ja sàpp ya daawul fay axyaana. Kon ku taq woon la ak Cheikhul Khadim, ne woon xaritam, ne woon soppeem, ñu yàgg lool. Wax naa ko ca njëlbeen, ca Pataar la woon, moom laa àndal ñuy dem Njaañ ci Mahamadul Yadaali. Sëriñ bi wóolu ko lool. Bi sëñ bi fi Maam Mor Anta Sali jógee, sëñ bi dem gànnaar ak tukkeem boobu, moom la defoon mu nekk naayibam. Daana ko yónni muy dox, di ko yónni ci loo xam ne nii ci mbirum famem la, ndax ba mu koy yónni mu doon jëm ci la ngeen googu, dafa am lu mu fa doon lijjanti loo xam ne ci njaboot gi la jëm. Bi sëñ bi dem di tuddi sëñ Masamba, moom la àndal. Sëriñ bi wóolu ko wóolu gu wér ba li ëpp ci ay doomam yu góor ak jigéen jàng nañ ci moom. Waaye sëriñ bi it am lu mu ko jox ci ak dundam, te it seen deret jaxasoo na. Wax nga ko léegi ci Sëriñ Aminatu Mbàkke, bokk ak maam Cerno lépp, te sëriñ bi jox ko, te kooku wax naa ko léegi mbokkam la, ñoom ñaar ñu bokk benn maam. Gis nga soxna Amina Mbàkke mi ñu ko sëñ bi jox, soxna Faati Isa ko jur, soxna Faati Isa, soxna Faati Isa ko jur, yaayu soxna Faati Isa, soxna Faati Isa ki ko jur Lawbe Maram Xàcc moo ko jur. Lawbe ak Alima Touré ñoo bokk benn baay. Alima Touré moo jur Asitu Sekk, Asitu Sekk jur Mariama Sekk, mu jur sëñ Daam Abdourahmane. Sëñ bi li ëpp ci ñi daan boole, boo ko seetee bi ci biir am na lañ bokk démb. Waaye li ma wax sànq ne mook sëriñ bi jaxasoo nañ. Bi ko sëñ bi joxee soxna Amina moomu, am na ca ku ñuy wax Fatima, Roqaya, Aminatu, Aïsa ak Xariloog Mariama. Bi sëñ bi nekkee Jolof la yónnee ci sëriñ Daam, wax ko ne ko Fatima jox na ko sëriñ Omar Fall, soxna Amina jox na ko Cheikh Mahamadul Moustapha, soxna Aïsa jox na ko Cheikh Mahamadul Fadil, soxna Xariloo jox na ko sëriñ Mbàkke Ramata. Bi sëñ Basiiru kii tamit mu jox ko soxna Mariama. Waaye sëñ bi jox na ko ci néeg ndeyam muy Aysatu Jaane, nga xam ne ci néeg ndoyu sëñ Tuubaa la, jox ko ci néeg baayam muy soxna Amina Mbàkke, waaye jox ko doom di Faatu Mbàkke, soxna Faatu Mbàkke Jóob. Ginnaaw ga ci xilaaf ak sëriñ Modou Moustapha la soxna Musa ñëwee ci moom. Waaye tamit soxna Mariama Sakk di doom ci sëñ Daam Abdourahmane la, mooy itam bokkoon na ci ummahatul muridin yi. Kon ñoom ñaar jaxasoo nañ. Kon wàccuwaay bu mag la amoon ci sëñ bi. Sëñ bi daan diisoog moom te daan jàpp la mu koy wax. Am na ci lu sëñ bi doon laaj xalaat, nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Bi mu agsee ci moom dana ko kuy diisoog Yàlla naan Yàlla nee na du ma la jox xalaat, li la Yàlla digal def ko, nga digal ñu def ko. Bu sëñ bi sax daana ko wax ne sa wax du wuteeg wax Yàlla. Kon kooku mooy sëriñ Daam. Sëñ bi bis wax na ko wax ju rëy rëy. Man nag damay faral di wax ne li may bañ a wax mooy wax ju ma mënta argumenté, waaye wax ju ma mën a argumenté dinaa ko wax, wala wax ju ma mën a wax fa ma ko sukkandikoo. Sëriñ bi bis nee na ko yow ak Cheikh Ibrahima Fall bu ñëpp demoon bàyyi ma, mel na li ma bëgg danaa ko am. Loolu sëñ Musaa Ka wax na ko, nee na Cheikh Ibrahima Fall noonu na man ab dooma day abadan mooy làmp maay mees gi bàmbaay tàkk asmaana.
Mbooleem murid yi bu ñu xàccoon te Abdu taxaw xànd ak man Bàmba, kon nuy xatti diwaana. Waaye nag bu Abdu xàccoon te mbooleem kuy murid taxawit, du tax nu xam jërëjëf cey Abdourahmaana. Sëriñ bi nee na ko bis foofu ngay xamee ne Sëriñ Tuubaa wóolu na ko. Sama doom yu jigéen ñi buñ daganoon ñoom ñëpp ma jox la ko, ma jox la ko, waaye sariya moo ko nanguwul. Te Sëriñ Tuubaa daane wax ne sama doom ju góor ju ne ak ju jigéen ji def naa ci moom ren ba déwén. Ku ngeen fa dégg lu ay mbiram rëy rëy saalaa def ci moom. Daan ne sama doom yu jigéen yi nag sama seen càmmiñ yi moo ma ci doy, te Yàlla dogal na ñu araam leen. Kon bu ko sëñ bi wóolu ci ñooñu, ñu xam ne kon am na wàccuwaay ci sëñ bi. Sëñ bi daan wax ne bari na ñoo xam ne ni am naa ak ñoom bis boo xam ne su ma fajutoon seen aajo ñu dem ba ma ba mu des sëñ Daam Abdourahmane Lo. Sëñ bi seedeel na ko ne murid saadix la. Sëñ bi wóolu woon na ko lool lool, wóolu ko xam ne ëpp na daya. La ciy tegtale mooy li ëpp ci ak njabootam ak waa këram yi ñëwoon nañ ci moom, mu di leen jàngal lu mat 20 at ak lu topp diggante bi sëñ bi nekkee Jolof ba Jurbel. Ndaam googu am na lu mat 11 ci doomi Cheikhul Khadim yu góor yu jigéen ñoo xam ne fa lañ gane àddina, faatoo fa, ñu denc leen fa. Mas naa sàkku tamit ci Sëriñ Tuubaa sunu borom musal néegu ndeyam yépp ci sawara ak néeg baayam. Sëñ bi ne ko loolu dana am. Ba am mbir mu xew mu amoon, mbir mu tiis, mbir mu rëy, ba tax ñooña wan ko ne ko daal mel ne li nga waxoon amul, ndax kii def na ñetti mbir yoo xam ne nii lu ci ne waral na sawara. Sëñ baa ngi ci géej gi, lettre bañ ko bindoon mu bale ko yónnee ko sëñ bi. Bi sëñ bi liiree lettre ba, lettre ba mu ko tontuwaat mi ngi nii, ci la ñuy xamee la ko sëñ bi wax. Alhamdulillahi waxda wa sallallahu taala ala man la nabiya baxda, amma baxdu, assalaamu wa taxiya ayyuha almuridu sadiq Abdurahman Lo alfaani fiya ka finaa'i fillahi tabaraka wa taala wa fi rasulihi alayhi bi alihi wa sahbihi asalaatu wa salaam. Fal jawaabu huwa anna Allaha taala yaxfiru laha baxda mawtiha li kawnika muridan sadiqan lii, lawla salika la daxalit naar wal xiyaasu billah. Fal yaalam baytu ummika jamian anna kawnaka muridi huwa sababu najaatihim min xisi dunya wa asaabil axirati, fa tib nafsan wa xara aynan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, wala ala ma naqulu wakilun. Sëñ bi dafa sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ginnaaw nuyoo bi mu ne yow murid saadix bi, garaat boobu la ko njëkk sëñ bi takkal. Ñaareel ba mu ne ko yow mi jeex tàkk ci man comme ni ma jeexee ci Yàlla ak Yonent bi. Alfaani fiya ka finaa'i fillahi taala wa fi rasulihi alayhi bi alihi wa sahbihi barakatu. Daan ne ko nag li may tontu mooy xamal leen ndaw soosu sun borom dana ko jéggal ngir nekk ga nekk murid saadix ñeel ma, bu toll loolu mu dugg sawara. Sa néeg na yëpp nañ xam ne nekk gi nga nekk sama murid tax na ñu mucc ci gàcce ak àddina àllaaxira. Loolu sëñ Musaa Ka naan gis naa bataaxal ba Cheikh Bamba naa ko bigal fa xurru aynan wa tib nafsan fa rahmaana. Yow Abdu, sa néeg ndeyam, sa néeg ndey musal nañu leen dunyaa wa uxraa, du ngeen tàbbi niiraana. Kon sëñ bi seedal na ko ne murid saadix la, seedal na ko ne dafa jeex tàkk ci moom comme ni mu jeexee ci Yàlla ak yonent bi. Sëñ bi daana wax ne ñu bari buñ meloon ne sëñ Daam Abdourahmane danaa noppalu. Sëñ bi daana wax ne coono kër lu bari tegal la ma ko ci muy jàngale. Kon gërëm naa ko gërëm loo xam ni am mer amul ci ginnaawam. Am na beneen lettre bi ko sëñ bind ne ko fa yaa ayyuhal muridu saadiq Abdourahman Lo, mata taqu aynayka ala haadihi alxurufi fa tayaxan bi anna kaatibaha raadin xanka ridan laa suxta baxdu abadan wa annahu taalibun min Allahi taala maa yuxbituka fihi jami amsalika. Yow murid saadix bi Abdourahman Lo, saa yu sa bët tegee ci kayit yii, ci araf yii, na nga xam ne ki ko bind gërëm na la gërëm loo xam ni am mer newul ci ginnaawam ba faw.
Te mi ngi lay sàkkul ci Yàlla mu kawe ma, mu jox la loo xam ne say kem dañ la ci ñee. Daal ne ko nag: fa tib nafsan wa xarri aynan wala tasukk fi kawni hada min rabbika ilayka bi wasiti wala ala ma naqul wakilun wa kafa billahi shahidan. Na nga dalal sa xel te xam ne lii mi nga jógee ci suñu borom jëm si ci yow jaar ci man. Sëñ bi waxal na, digal na taalibe jinne yi ñu topp ko. Ku amoon relation la ak mbooleem seex yépp, ñi ci ëpp tudde nañ ko doom. Sëñ Balla Faali, sëñ Balla Coro, sëñ Masamba Diop tuddee ko sëtam. Ñu bare bare daal tudde nañ ko. Loolu dafay tegteel ne kon amoon na relation bu rafet bu ratax ak ñi mu bokkaloon nekk ci sëñ Tuubaa. Moom nag ci tam xarit ci baraxlu bi gàddaay bi amee 1363, di 28 fan ci Saabaan, ci la génn àddina, tolloog 1943. Mook maam Cerno sorewuñ. Maam Cerno ngoo làqu ci 25 fan yi ci Saabaan, moom moo làqu ci 28. Wax nañu sax biñ ko tàggee maam Cerno dafa xam ne li ko fi dese bariwul, ndax dane Sëñ Tuubaa moo ne woon yéen ñaar laay boole ganale ca àjjana. Kon bisub talaata 28 fan ci Saxbaan ci tàkkusaan la dellu ci boroomam. Booba Cheikh Mahamadul Moustapha mooy xalifa. Bi mu yëgee xibaar bi, mu yónnee ci Cheikh Mahamadul Fadil ak Cheikh Mouhamadoul Bachir ak sëñ Mbàkke Buso ak ñi ëpp ci kilifa yoon yi, ñu ñëw fekkee dencam. Sëriñ Mbàkke Buso moo ko jullee. Wax nañ ni sëriñ Basiiru moo dugg ci pax mi, sëriñ Mourou Moustapha ak sëriñ Fàllu jotali ko, kii ci bopp bi, sëñ Mourou Moustapha ci bopp bi, sëñ Fàllu ci tànk yi, ñu jotali ko sëñ Basiiru ci biir xabroom. Mooy ki nga xam ne liggéeyal na sëñ Tuubaa 65 at yoo xam ne taqaliwul ak moom, ci ay ndigalam la topp. Dund na 90 at yu teg 5 weer. Xam nga Sëriñ Tuubaa dafa wax ne moom lakkum la waroon a dund di 90, mu wàññi ci 15 ya jox ko sëñ Daam Abdourahmaan, bind ko ci lahum, dund lahum ci ñenn ci lenn ci li nit ñi wax. Ndax it sëñ bi lim dund dañ ciy wute, ñii na 74, ñii na 75, ñii na 72. Waaye daal li ma ne xew, sëñ Musaa Ka nee na li mu 90 at yu mat la fi xam, 5 weer la tofal maa wóolu mi maanaa ak nit fan ak juróom yu teg bisam ba matul ca tàkkusaan la ne mes dem wuyu ji raxmaana. Wax naa sànq ne liggéeyal na sëñ Tuubaa 60 at yoo xam ni ci ndigalam la nekk. Wax nañu bi muy jaayante du sore ci ay 20 at, gàddaay ay mbokkam ak lépp taxoog Seexul Xadim. Sëriñ Tuubaa it waxoon na ko ne ku mu jàngal sun borom jéggal la. Am na nag ay jagle yu bare bare ci Seexul Xadim. Wax naa ko sànq, sëñ bi jox na ko lenn ci ak dundam, te loolu yaakaar naa du ma ne amul, waaye bu fekkee am nañu ko sëñ bi defal rek bariwul. Sëñ bi nee na ko sa dund lépp maa ko moom. Liggéey na sëñ Tuubaa liggéeyu ñaq ak jàngale alxuraan. Mooy ki nga xam ne bi mu ñëwee ci sëñ bi delluwaatul ci ay mbokkam. Waaye danaa faral di wax ne am na lool kenn fekku ko, mooy wóolu gi ko sëñ bi wóolu woon ci axloom. Xam nga wax nañ ne njaareem sëriñ bi daa wutoon am ponkal teg ko ci buntu kër jigéen yi, ne góor goo fi gis na yet bi dal, bu mu laaj, bul laaj kan la. Kon loolu day tekki ne sëñ bi kon ci wàllu googu dawu ci maslaa. Ku mu wóolu woon nag ba bàyyi ñooñu ci yow, kooku ku doy nga.
Foofu sax danaa fi am lu ma ci wax. Gis nga lislaam, cër bi mu jox jigéen, cër bu màgg la, cër bu rëy la, waaye cër boobu moom la tariqatul murid jox jigéen, waaye malheureusement nit ñi xamuñu ko. Xanaa xamoo ne yoon wi deuxième personnalité bi doon am jigéen la, te danaa ko argumenté. Xam nga sëñ bi ahlu lay wax ci bindam, ahli nafsi wa diini suma ahli. Ahlu mooy ñan? Boo ko bëggee xam da ngay dellu ci Alxuraan. Famaa kaana jawaaba qawmi illaa an qaalu axriju aala luutin min qaryatikum innahum unaasun yatahharuna fa anjaynaahu wa ahlahu illa imraatahu. Kon imraatuhu ci la bokk, moo tax ñu seete ko ci. Kon soxna ci sa ahlu la bokk. Waaye sa doom it ci sa ahlu la bokk. Inna ibni min ahli, ci diggante Nuuhin ak doom ja, ba suñu borom na ko innahu laysa min ahlika. Kon ndekk ahlu mooy soxna ak doom. Kon sëñ bi bu ne nafsi wa diini suma ahli, sëñ bi bi mu jiitalee boppam, diinam soo ko topp, ndax bopp bu fa nekkul diin du fa nekk, ñu ci teg waa barsàq yi, mu soog ne su wal warat. Kon sëriñ Daam ku sëriñ bi fonkoon la, ku sëriñ bi wóolu woon la. Moo tax sëñ Musaa Ka ne Cheikh Abdou moo di aminu, moom la Bàmba joxoon waa kër ga, moo leen yoroon ba ni way wi jeexee. Kon ci gàttal lii rek lañ doon wax ci sëriñ Daam Abdourahmane, tëjee ko benn bayit bu sëñ Musaa Ka wax ne Cheikh Abdourahmane xam baatin te làq ngërëm, moo xam ci Cheikh Bamba ayatin wa ridwaana. Mook borom ëtt bi it ñoo bokk benn maam. Omar bi moo tuddoon léegi nga xam ne moo sañ ci Ñomre, mook sëñ Mourou Moustapha ñoo bokk maam jooju. Seen relation tamit relation bu ratax la woon, bu rafet la woon. Wax naa léegi bi mu génne àddina li mu def, wax naa léegi boole gi leen sëñ bi boole, jël doomi sëñ Daam jox ko sëñ Mourou Moustapha ak ñi mu bokkal. Kon aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
قال ما بدا وما ليس يبين. علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق لم ينقص جانبني راني أو جانب
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه سبيل الدوان والتمكين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, ziyaar boo xamante ni dana méngoo ak seeni wàccuwaay. Di bég bu baax a baax ci jataay bi. Ngeen ni jataayub lislaam la, jataayub dundal bokk la, jataay la bu sun borom gërëm. Li tax mooy kiñ doon waxtaane te jamono soxla ko, ak cër bi nga xamante ni sun borom dogal na mu am ko ci yoon wi, am ko ci itam ci kër gi ngeen wuy si tey seen woote. Benn bu ci ne jar na waxtaane te jamono soxla ko. Mel na ni itam waxtaan wi li ci ëpp solo Sëriñ Bachir wax na ko, ba tax na boo déggee qualité yi mu wax ci Sëriñ Daam, da ngay daal di jëfandikoo rek la wolof yi doon wax ni soow jombut pël, soow jombut pël. Loolu mooy li Sëñ Daam taxawee ci yoon wi, ndax buñ la waxee fi mu jaar ak sëriñ bi, yay na mu mel ni mu mel. Waaye ñu jàpp ni su yoon wi agsee fii mu agsi, Ak génération bii nga xamante ni ñooy dund yoon wi, laaj na nag ñu delluwaat gannaaw, càmbaraat dundu mag ñooñ yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ak sëriñ bi, bi sëriñ bi am jot te galfanagut, ànd ak ñoom ca melokaan woowa ba ñu mel nii ñu mel. Mu mel ni wolof yi dañuy wax ni lu feeñ ci juddu feeñ ci jikko, ndax su juddu rafetee jikko rafet, te bu jikko rafetee rek jëf rëy. Ñu gis ci tomb yi sëñ Basiiru doon waxee fonk gu mag ñi fonkoon seenu askan, ba tax ñu daan tànn tànnin wu jéggi dayoo woo xamante ni nii lañ ca doon def rek mooy waajal seenu njaboot. Ndax Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikhul Khadim da daan wax ni portaatum soxna poñoxtiitum doom. Sëñ Mor Jaara itam doon wax ni billaahi suñ daara ji gis naa ci ab raax boo xam ni suñ jiw wi moo ko nar a raax, bu ëllëgee nooy xarajul buuse karaama jeex teraanga jóg ci suuf si. Kon laaj na ñu jàngataat dundinu mag ñi foofee ñu tegoon seen tànk ba suñ borom wërsëgal leen njaboot gi mu leen wërsëgal, nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy damoo, te fañ ko doon jële jeexu fa, ndax suñ borom inna kazalika najzil muhsinin loo. Kon li ci des mooy jàngataat dundu mag ñooñe te jëm fa delloo suñu bopp. Damay wax nag ni li réer nit ñi ba tax ñu réer am na ñum réerul. Li réer nit ñi ba tax ñu réer am na ñum réerul. Ñooñi mu réerul nag la nit ñi réere. Ñooña nag yay na ñu dellu leen waxtaane ngir nu man caa jàngate ay bind yoo xamante ni nii sunu tey dana ci jage, sunu ëllëg mën caa tege ci aw yoon. Yooyu nag bokk na ca jëmm ji nga xamante ni nii moom lañ doon waxtaane tey. Ndax bu ñu seetloo jamono dañuy gis ni wax dafa xew, ba tax kenn ku ne faxas na sa waay teg ca kaw. Léeg-léeg nga toog di dégg ñuy wax yoo xamante ni nii amut benn cëslaay buñ ko mën a tegal, wala yow mi ko xamoon démb da nga xam ni li ñuy wax lépp lu ñu móol la di teg. Kon am na ñu ñu waroon a waxtaane ñoo xamante ni nii kenn waxu leen, te loolu dara warulu ko lu dul matérialiser guñ matérialiser jamono ba defee ni matériel rek mooy li dox, wala ku ko yorut amoo place ci société bi. Te loolu moom lañ def ci boppi nit ñi ba nit ñi sax fi ñu doon nii boo leen di seetlu buñ duggee ci armeel yi, barab yi ñu tabax décoré ko ba mu rafet la ñuy dàkk di siyaare, waaye bàmmeel yi ñuy jaar di jàll toppatoowuñ leen. Kon nga gis ni àdduna am na beneen bët bu ko nit ñi xool bu bokkut ak biñ ko waroon a jàppe. Loolu moo war a tax nu jàngataat dundu mag ñi bu baax a baax. Sëñ Daam nag doon ci modèle, ndax damay wax ni fu mag nekkut ay waxam a ko fa nekkal. Te sëñ Tuubaa mi ñuy jaay ci mbedd mi bokkut ak mi ci téere yi. Te sëñ bi ni mu bëggoon nit ñi mel ni mag ñi jaxasoon ñoo ni mel. Ndax damay wax man bu ma doon expliquer sëñ Tuubaa yoon wi, damay wax ni sëñ bi yoon wi ci xoqa la ko tënk. Waaye bu ma doon wax ni da ko wutal ab maquette boo xamante ni boo ko xoolee da nga xam li mu bëgg a liggéey, ci Masaalikul Jinaan ngay dem. Waaye bâtiment ba mu paree nag ba mu ni lii laa doon wax mooy magam ñii ko wër. Nga gis ni kon yey na mag ñooy ñii ñu jàngataat leen, teg leen ci suñ kanam. Ndax li ñu sañ léegi te ñeme ko, mag ñi gisoon sëriñ bi sañuñu ko woon, ñemewuñ ko woon, te noo bokk luñ bëgg. Kon dafa mel ni nun nooy nax suñu bopp, ndax nooy sànq suñu dund ci loo xamante ni wóor na ni duñ ci amul njëg. Ndax fa mag ñe ne woon rek mooy li wér. Ndax léegi wax nañ sëñ Daam kañ la ko sëñ bi soppi ndigal 1891 ba 1943, kaamilu alxuraanam boobu ñaar rakkaay dëkkut, muy 52 at, te mu gisoon sëriñ bi ak fi mu féete sëriñ bi. Ñàkk a wóolu sëriñ bi taxut woon muy def loola, waaye dégg sëriñ bi ak xam ko moo tax mu jëfe noonu. Nun nu xoolaat sunu dund ni muy demee, ndax dañu nit ki bu fekkente ni dund na 60 at, Di tëdd 10 heures di yeewu 5 heures, 20 ans yi da nga koo nelaw. Nit bu fekkee dund na 60 at di tëdd 10 heures di yeewu 5 heures, donte mun danañ guddee tëdd dinaa jee yeewu, waaye bu doon tëdd 10 heures di yeewu 5 heures, 20 ans yi da ko nelaw, mu des 40 ans. 15 ans yi wala 10 ans, 18 ans yi lislaam togg la ci jëf. Léegi li ci des la ci lislaam togg te la ca sell la ci suñu borom am soxla, loola la lay fay. Ndax kon nag laajut nu xoolaat suñu bopp, ñu xool mag ñi niñ doon dundee. Kon dafay mel ni mag ñi li sëñ bi waxoon dégg nañ ko, ba leen sëñ bi waxee na ngeen wàcc lal yi, sañ ci der yi, muñ nelaw yi ba dem ci bàmmeel yi, su ngeen demee ci bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Mel na ni loolu ñoom dund nañ ko, ndax yàqalu leen woon dara ci seen doxalinu àdduna. Muy war a xëy ca daara ja, war a xëy ca tool ya, dara booyu ci. Kon laaj na ñu indiwaat mag ñooñi, teg leen ci kaw, jàngataat leen te jéem leen a sagone yi. Ndax mel na ni yoon wi tës tës ji ak coow li bari na, waaye dañ leen a wër liñ leen war a wan. Buñ leen ko wanoon rek danañ gis ni liñ am amut fenn. Ñu gis itam ay relation yu rafet yoo xamante ni ni mag ñaa ngi ko doon dund, te mel ni jamono bëgg na nu ko xañ, te ñaar rek moo nu ko yóbbee, mooy topp jekk gi ak jekkadi gi. Ñaar yooyu moo nu ko bëgg a yóbbee. Mag ñi seenu dund benn la woon, ndax barke bi bépp mag ñee ko fi indi. Ndax damay wax ni buntu néeg boo fi dem dal ya bari fa ba mënoo jot ci borom néeg ba, du ka nga fay fekk, ka ko liggéey ci armeel ya tëdd, ka nga fay fekk yoonum nekku ci. Kon war na caa mën a rafet, te loolu rek mooy li am léegi. Ñooñee ko su fondé woon nag, nañu lëkkale woon seenu bopp ba seen dund doon benn, kenn ku ci ne doon taxaw moroomam taxawun wu rafet, te sëriñ bi rek tax. Loola rek la ñu war a delloo siwaat. Loola moo waral suñ jataay yi ñu di ko def. Loola relation yu am solo la woon, yu mat di bàyyi xel. Ñuy wax Sëriñ Tuubaa benn jataay bu mu woote boo xamante ni sëñ Daam la woo, woo sëñ Baara Ñang Jaabi, woo sëñ Muusa ak sëñ Fallu, yabal leen ci néeg boo xamante ni juróomi koñ la. Kenn ku ci ne mu wax la koñ ba ngay toog, ni leen koñ ba féete penku na ngeen ma ko fa bal. Ne bi mu ñëwee nuyoo dugg si ci néeg bi daal di toog, jël loxoom di joram bi samp juróomi baaraam yi bës ko ba mu àgg ci suuf, wax sëñ Moussa ni ko xam nga lii ma def lu ma ci jublu? Nee na ñoom ñëpp ñu ni tekk, kenn tontuwul. Mu delloo laajaat mbooloo mi ni leen lii ma def, muy ñoom juróom ñi nekk ci néeg bi, ñoom ñeent, ni leen lii xam ngeen lu ma ci jublu? Ni ko déedéet, xanaa sonn ci labiré. Mu ni dama bëgg li may wax ak yéen waxtu yu juróom doon ci seere. A bëgg li may wax ak yéen waxtu yu juróom doon ci seere. Wax sëñ Moussa ni ko Mouhamadou Moussa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fàggul naa leen ba addunay tukki, ku ngeen fi tasee la te yéen a ko gën bàyyi. Ni leen loolu day wenn waajur mënalu ko doom ja. Nee na sëñ daam ni ko waxtaan wi bu yemoon foofu neex, sëñ bi ni ko dana ko weesu. Mu ni ko fàggul naa leen fii bis bu ngeen fi yendooti mooy dàq seen démb. Loolu benn wutkatu alal mënalu ko doom ja. Ni leen itam fàggul naa leen seen roo yi saa yu tàggali ko ak seen yaram danaa leen tàbbal ci àjjana joo xam ne suñu borom daa bindul àjjana ju ko dàq, waaye su bindoon àjjana ko dàq fa laa leen jëme. Àjjana jooju it bu ngeen ci demee du ngeen ci tur yu dàq, tur yu dàq seen tur yi. Mu ne li ci des nag mooy mucc ak yàgg fa, bàyyee naa leen ko, su ngeen ko bàyyee mu sax mu set, bu ngeen ko bàyyee mu booy. Kon loola doyoon na sëkk ci ñu tegale woon seeni tànk toog ni lépp sotti na. Nun xaaju ñu bay dégg loola, tasewuñu kan tase woon, te tey la noflaay bi gën a mel. Waaye fa lépp teg ko ne ba pare gàcc ko sëñ bi, waaye ndax sëñ bi dana ko nangu? Ndax sëriñ bi dana ko nangu? Bëggoon ñu wutal suñu bopp aw lay ci bu ëllëgee buñ taseeg sëñ Tuubaa, boo ko ne yow laa àndaloon ci àdduna, boo la nee foo ma féete woon nga ni ko fii laa la féete woon. Sëñ daam de fi mu féete woon sëñ bi leer na. Te loolu rek lañ jubloon ci waxtaan yi, mooy jàngat ci ba nga xam dëgg-dëgg fan la féete sëñ bi ci liggéey bii nga xamante ni moom la sëñ bi doon liggéey. Noonu itam ànd gi ñu ànd ak sëñ bi fan lañ ko war a féete. Loola taxawaay la. Daneen bi ci des mooy sedd gi ñu daan séddante ci seen biir, nga xam ne kenn ku ci ne yaa ngi bàyyi sa xel sa moroom ngir sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa de ñëw na benn rob fii ci armeel yi, sëñ daam ñëw na ci rob ba, sëñ Mbàkke Buso ñëw na ci, waaye bi ñu ñëw indaale wuñu oto. Bi ñu robee ba pare sëñ Moussa dafa wax safoor bi ni ko na yóbbu sëñ daam, yóbbu sëñ Mbàkke Buso, moom muy xalifab sëñ Tuubaa doxe ci armeel yi wut si këram, te sëñ Tuubaa rek tax mu def ko.
Léeg-léeg nga tase koo mbokk moo xam yéen a bokk fu ngeen jëm, waaye da lay sali, day dem ba àgg nga ñëw mu naa la ah ndekete fii nga jëm si, te mënoon na laa yóbbu ba fa nga jëm door a continuer doxi soxla. Waaye da ngay gis ni loolu sëñ Aliou Bey bi mu ñëwee ci sëñ Daam wax ko ni ko sëñ bi daa wax ni naa leen yóbbu sëñ Mbàkke, dañu ko demal yóbbu sëñ Mbàkke ndax moo ma gën a jege sëñ bi, bokk gaa tax muy wax. Ba mu dikkee ci sëñ Mbàkke bu sa wax ko ni ko sëñ bi daa wax ne naa la yóbbu sëñ Daam, dañu ko demal yóbbu sëñ Daam ndax moo ma jiitu ci sëñ bi, sëñ Daam a jëkk a jébbal. Ñooñu ñëpp sëñ bi rek lañ doon bàyyi xel. Sëñ Moussa mi joxe otoom sëñ bi la doon bàyyi xel. Ñoom ñi joxe ngànt kenn ku ci ne joxoñ moromam sëñ bi la doon bàyyi xel. Kon sëñ Tuubaa moom yi lan war a bàyyi xel bu baax a baax, xool wet gan wet lañ ko mën a féete ci liggéey bi, te loolu ci mag ñi rek lañ ko mën a jànge, ci mag ñi lañ ko mën a jànge. Dégg na ci biir waxtaan bi murid sadiq muy lu jafe du lu yomb ci suñ jamono. Sëñ Mbàkke bu su ne sëñ bi bind loo na ma leetar ma def ila muridin sadiqin, sëñ bi ne ma ndax yaa ko seere, ma far ko te waxut dara, te léegi yomb na lool. Kon ku ko sëñ bi seereel kooko wér na ni loola mooy li am, ndax sëñ bi waxiwut bakkan te nit defalu ko lu jar mu di la jay, Yàlla rek la ànde woon ak ñoom. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ci taxawaay yi nga xamante ni ni taxawu na ko njaboot gi itam, muy taxawaay yu rafet yoo xamante ni ni kenn ku ci nekk war na ko mën a bàyyi xel ca barab ba nga nekk ak njaboot ga nga féetal ci noo leen di taxawoo. Ndax sëñ bi yor na ci njabootuk sëñ bi, sëñ bi jël na ci njabootam dugal ci biiram. Loolu koo doyloo jikkoom doog ko def, ndax wala fi dañ naan ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, boo ko jëlee doom ji rek càmmiñ la ngay jur. Kon loola ak jaxasoo la ak doylante la goo xamante ni ni sayir su wér céng la yoo xamante ni sax jërut jàng-njàng wu sori. Boo xeppee say bët te yoroom xel di analyser rek da nga gis ni lii ak doy la. Gi fekk fii soxna maa ngi tàtte soxna Muslim ak soxna tuuti, soxna Faat tuuti, muy soxna tuuti. Loolu itam ànd bu rafet la boo xamante ne ni waat nay bàyyi xel, ndax la ko laytaay diine la, ngor la. Yooyu yëpp ay bind la yoo xamante ni nii jamono war na koy bàyyi xel. Yow la ya ca des itam mooy sëñ Cheikh, sëñ Modou yabal na ko fa, nee fa la yendu ba ngoon, sëñ daam ni ko kaay dellu ca kër ga ndax yitte yi bari na. Waaye nee na keroog sëñ daam dañu ko sa maam may na ma ci yow tey, loo bëgg ma defal la ko, waxal. Loolu la sañ-sañ la, sañ-sañ la, waaye sañ-sañ ba nag jëkkut la. Waa ji waxoon Seexul Xaddim rek ni ko yow mi nga xam ne loo wax sa borom mu def ko, sëñ Tuubaa ni ko jëkkut, loolu jëkkut, maanaam xëyut xëy rek àgg foofa. Foofee mag ñi jaaroon nag, jéego yooyu ñu doon jéggat, jéego yooyu rek lañ war a xañtu teg ci suñ tànk, ndax mooy tax nu àgg foofee mag ñi àggoon. Ndax sëñ Mat Lamin Gay Firdaws day wax ni booy dab da ngay dab kuy dem te sori, boo ko dabutit sori. Booy dab da ngay dab kuy dem te sori, boo ko dabutit da nga sori. Nu bëgg nu lépp nu ànd feddliwaat sunu laxasaay, jël sunu bët teg ko ca mag ña, ndax fi mu doon nii coow li bari na, rëng-rëng ji bari na, yoon wi fenn fu ci ne kenn ku ne ngi woote, waaye woote yooyu yëpp mel na ni dañoo waxut nit ñi liñ leen war a wax, wanuñu leen itam liñ leen war a wan. Waaye buñ leen waxoon liñ leen war a wax, mel na ni yëf yi coow li du bari. Ndax damay wax ni Cheikhul Khadim boo ko doon misaal dañuy def ni conteneur la rek bu départ bitim réew, ñi ci amoon i colis yi moom bu ñuy jël ci seeni colis coow du am. Sëñ bi bi mu fi nekkee ak mag ñi coow amul, waaye li indi coow li mooy bi conteneur bi dajji ko, nit ñi gis ni conteneur bi am na njariñ, ñi ci amut woon i colis te bëgg a seddu, loolu moo indi coow li. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
وصل الحق من الحق المبين لي قال ما بدا وما ليس يبين. علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق لم ينقص جانبني لا أو جانب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nu ngi nuyu délégation bu tedd bi jógee Daaru Alimil Xabiir Ndaam, di njabootu Cheikh Abdourahman Lo, di leen siyaare bu baax, di leen sargal, di nuyu it Way teewe yi nga xam ne ñoo teewee jotaay bi ak ñi ko organisé, di waa Diiwaanul Muridiin, di njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha, commission culturelle sëñ Moustapha Madina jiite ko, ak ñi ci bokk ñëpp, ak presse bi fi teew. Di joxe rek benn taaliq bu gàtt ci waxtaan bi ma fi dégg. Mu mel ne sëñ bu mag bi mooy sunu kiiraay, di sunu lépp. Waaye wax na ci mbindam ne: yaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu, fa man yansahum fal matxu matxun muqatta'u. Loolaa waral it ku mel ne sëñ Tuubaa, bu ñu dégmalee bisam boo xam ne dañ ko caa war delloo njukkal, war ko caa kañ, war ko caa jàngat, war ko caa tagg, war ko caa fàttalik, war ko caa ñaanal, ñu war caa boole saxaabaam yooyee. Tey kenn ci ñoom di sëriñ Daam Abdourahman Lo radiyallahu taala anhu. Ni ñu sëñ Bachiru jàngate dundam léegi, waxtaane ko noonu, yëg nañ ci ne mag ñi sonnoon nañ lool, ndekete lool lool lool, ba àgg ci lool, sonnoon nañ. Ndekete lii tey di kiimaan, di kaawteef nii, moo lee ko sos. Loolu li nga doon wax léegi, sëñ bu mag bi ak na mu meloon ak ñi mu wëroon, ñi mel ne sëñ daam ñii, ndekete ñoo sos lii ba mel nii tey. Lépp kaar fa tabarakallaahu, neex lool, sell lool, rafet lool. Loola coono yi metti yooyee moo ko sos. Mbir nag jàpp naa ne la ko sos moo koy suuxat, la ko sos moo koy suuxat. Kon jàngatu dundiinu mag ña mat na ko, ndax mooy sàmm lii tey, moo koy sàmm. Mel ne jën sax bu juddoo ci biir géej, ci biir ndox, buñ ko ca génnee mu tàmbali lot. Kon lu ne la ko sos moo koy saxal te moo koy suuxat. Kon dundiin woowu yi ñu fi doon wax léegi, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a delloosi la bu baax a baax, 100%. Ñépp fas yéene àndaat jéem a dimbalante ci melaat noona, melaat noona. Di ko delloo njukkal moom sëñ daam, di wax ne bis bii dafa dugg ci cant gi sëñ Tubaa di Seex Mustafaa di sant sëñ Tubaa ci isruna muharram, waajtaay wi dale yawma ashura ba isruna muharram. Ñu dugal sëñ daam ci cant googu ak fàttaliku googu ak màggal googu ngir mu yeyoo ko lool, di ci dugalaale cantuk Cheikh Mouhamadul Moustapha ci sëñ daam Abdourahman Lo, ngir kat moo ko jàngal alquranul karim, moo ko tarbiya, def ci moom la ko sëñ Tuubaa defloo ci moom. Njukkal loolee ko Cheikh Moustapha ameel daal la bokk sëtam yi ak taalibe yi di delloo sëñ Daam Abdourahman, di ko sant, di ko bége, di ñaan sunu borom dolli ko ay leer. Di dollee fàttali na it ku tedd koo kii di sëñ Daam Abdourahman, ci diggam ak sëñ Mourou Moussa, man am na ci tuuti loo xam ne laal na ma ci seede, ndax sama maam sëriñ ma paate mbay magi sëñ Galo am nay jamono ci kër giinu ne tey bayti mu nekkoon fekk Cheikh Moustapha al Karim, ci lenn ci biir lu biiree lu bóote dal ci kawam, tukkee ci kër gi, ci biir kër, ci kees yi biiree. Sëñ Daam Abdourahman loolu la ko sëñ Moudou Moustapha dénk, moom la ko yebal mu ne fa diir bu yàgg fa moom. Kon loola ba yaakaar naa loola Cheikh Moustapha am ci la mu bëggoon. Kon loola seere la te ko moo jur sama yaay man sëñ ma paate moomu. Kon bokk na ci seere yi wax fa Cheikh Daam Abdourahman loo féete woon yoon wi, féete woon fa sëñ Touba, féete woon fa Cheikh Moustapha. Waaye nag li gën a tax ma jël parole mooy dolli leen a seereel ne sëñ Cheikh Lo daayira mii di kenn ci yéen, taxawaayam ci kër gi rafet na lool, rafet na lool, rafet na lool. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
وصار الحق من الحق المبين لي قال ما بدا وما ليس يبين. علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق لم ينقص جانبني لا أو جانب الهارين والخسران.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci turu Cheikh Mouhamadul Basir mi nga xam ne moo taxawee tey ci kër sëñ Ndaam Abdourahman mi nga xam ne moom ngeen jagaleel tey bis bi, ànd ak mbokk yi ñu àndal ngir teew si bis bi. Bis boo xam ne nag lu rëy la ci ñun, ndax xam nañu ne ku la sédd fàttewu la, xam na ni itam ku la sédd am na fu mu la teg. Ba tax na kon lii nga xam ne def ngeen ko muy séddunu ñu nit bàyyi nañ ko xel bu rëy bu baax a baax, rëy na ci ñun tam bu baax a baax. Ba tax na ñi ngi leen di sant ci jëf ji, di jottali suñu cant nag ci turu Cheikh Mamadou Bassir, ngir jaarale ko ci mbokk yi nga xam ne ñoo taxawee jataay bi di diwaanu Mouridine, te Cheikh Moustapha moom Cheikh Mbacke moom sëñ Mbacke Madina nekk ci jataay bi. Kon ñi ngi jottali suñu cant ngir nga jottali nu ko waa kër gi ñëpp, ngir nga jottali nu ko itam waa kër Cheikh Mamadou Moustapha ñëpp, ni xam nañu, yëg nañu cër bi nga xam ne moom nañu jox, bàyyi nañ ko xel itam, ndax niñ ko waxee léegi, ku la sédd ku nekk fàttewu la, ku la sédd ku ne itam bàyyi na la xel, ku la sédd ku nekk ku ne itam am na fu mu la teg. Ba tax na loolu ñoo ngi ciy sant bu baax a baax, xam ne itam nii ngeen ko defee noonu rekk la, noonu la, ndax bu fekkee ne dafa am ñoo xam ne ñoo ànd, walla dafa am tabax boo xam ne dafa taxaw, te tabax boobee ñu bari walla ñu baree bari xemmee ma dëkk ci biir tabax boobee, war nañu léeg-léeg ñu càmbar ña tabax tabax ba, ngir ña bëgg a dëkk ci biir tabax ba xam fan lañ ciy dëkkee ak nan lañ ci war a nekkee. Loolu nag lu am solo la. Te delloo si mag ñi mooy li ñuy xamal fan lañu war a jaar, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa wonoon fi ñu war a jaar. Kañ woon fa nga war a jaar nag, yow mi bëgg a jaar fa, ku bëgg, yow mi bëgg a nekk foofa, kañ ko wonoon rek nga mën a jaar ngir mën a nekk fa nga war a nekk. Foofa itam nga mën a dellu ngir mën a xam fa nga jëm. Te damay faral di wax ne léeg-léeg ñooñu nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa njëkk a yewwi, muy ñeent ñooñee, seen wax joojee nga xam ne moom lañ waxoon, kenn ku nekk buñ ko dajalee ñun seen ñeenti wax yi, mën nañoo wax ne mooy ak taalibe bi dëgg-dëgg, mooy ak murit dëgg-dëgg. Buñ boolee seen ñeenti wax yi def ko benn wax, mën nañoo wax ne loolu moo di taalibe dëgg-dëgg, loolu moo di ak murit dëgg-dëgg. Buñ ko bëggee leeral mooy dañuy wax ne ka nga xam ne dafa wax Sëriñ Tuubaa ne ko dama li ma bëgg mooy nekk ci li la neex. Lu mu bëgg a wax mooy naa sax ci ndigal bàyyi tere. Loolu la bëgg a wax.
Ndax xam ne Sëñ Tuubaa dara neex ko lu dul nekk ci ay ndigal, bàyyi tere. Kon benn melokaan a ngi moo xam ne nii la ab murit war a mën nekk, muy melokaanu sax ci ndigal, bàyyi tere. Kon kooku loolu la ñu jàngal. Ka nga xam ne itam dafa wax ne yaa ma gën a xam li ma bëgg, waaye nag bala nga koo def ci man, na nga def sama, na nga may naa am xel mu ko mën a yenu. Kooku itam li ñu bëgg a jàngal mooy ndekete ab murit dafa war a xam fi muy teg ab tànkam. Kon loolu, kooku loolu la ñu jàngal murit bu nekk. Kon danga war a sax ci ndigal, bàyyi tere, danga war a xam itam fi ngay teg sa tànk, waroo doon rek lu jóg yóbbaale la. Te mel na ni nag jàngale woowu nga xam ne kooku loolu moom la doon jàngale, jamono dem na ba ñi ngi koy bëgg a fàtte, ba yu xew yu bari yépp ñàkk a bàyyi xel njàngaleem woowu tax na mu xew. Ndax buñ bàyyi woon xel lim wax ci xam ne murit dafa war a xam fi muy teg tànkam, kon yaakaar naa ne yi xew yu bari mën naa bañ a xew. Waaye nag bi ñu demee ba nga xam ne dañoo jàpp ne rek nu mu dikkee rek noonu la, loola moo nu indi, moo andi xew-xew yu bari, moo indi itam lu bari di xew. Kon murit dafa war a topp ndigal, bàyyi tere. Murit dafa war a xam fi muy teg tànkam. Ka nga xam ne itam dafa wax ne ku santut Mbàkke, santut Buso, bu defee lu ko Yàlla dara nattoo wala mënal ko ko mbugalee, na ma Yàlla jox kàttanu malaayika mbugal ma te moom bàyyi ko. Lim nu doon jàngal mooy ndekete murit bu nekk dafa war a bëggal mbokk muritam loo, maanaam lu kawe moom li nga xam ne moom lu bëggal boppam. Kon loolu lañu jàngal moom it. Murit bu nekk dafa war a yéene mbokk muritam lu kawe lim yéene boppam. Kon ñetti jàngale na ngoog. Ba ca teguwaat itam muy ki nga xam ne dafa ñaan suñ borom saxal ko ci mu gën di bëgg Sëriñ Tuubaa. Xam nañ ne kenn munta jariñu ci la nga xam, la nga wax ne ci nga bëgg a nekk, te loolu bëggu ka ko yor. Ndax loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne, doon wax Omar ba mu koy wax ne ko bëgg naa la de, waaye nag am na ñeneen ñoo xam ne xaw naa leen a jiital ci yow. Mu xamal ko ne ko nag balaa sa bëgg a mat da ngay jiital ñépp ci man. Kon mu mel ni mbëgg gi munta ñàkk, yéene sa mbokk murit lu kawe li nga yéene sa bopp munta ñàkk, xam fi ngay teg sa tànk itam munta ñàkk, topp ndigal bàyyi tere itam munta ñàkk. Te yaakaar naa loolu rek buñ ci delluwaat mu ñetti jàngale yooyu, kon yaakaar naa lu baree bari danañ ci delluwaat fa ñu war a dellu, lu baree bari danañ ci nekk fi ñu war a nekk. Kon ñi ngi sant ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxawal jataay bi, ndax jàpp nañ ne dana dundalaat lu bari, dana delloosiwaat lu bari. Yàlla nañu suñu borom taxawul boppam, sàmmul nu boppam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
وصار الحق من الحق المبين لي قاد ما وما ليس يبين. علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق لم ينقص جانبني لاني أو جانب.
Sheytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barki Sëriñ Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sunu mbokki deret yi nga xam ne ñoo teew fii tey ci njiitul Sëriñ Basiiru Mbàkke Moustapha Abdourahman ak bokkam yi mu àndal yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar ci turu Sëriñ Moustapha Mbàkke Madina mi président commission culturelle bu diwaanul Muridina, ci turu Sëriñ Ousmane Mbàkke Gaynde Fatma mi nga xam ni moo ko jiite. Mi nga xam ni moo jiite diwaanul Muridina, ak ci turu seen mbokk, seen waayjur Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbàkke mi nga xam ni moo tooge tey jataayub Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbàkke. Ñi ngi leen di nuyu bu baax ci turu ñooñu, Di leen ziar, di leen di xamal ni ñëwu leen seen kër yi bokk, seen kër ngeen ñëw. Kër gi kër Serigne Touba la. Ca kër Serigne Touba lu mu gàtt gàtt sëñ Ndaam dana fa amub néeg. Lii nga xam ni nag moo waral jataay bi ñaari yëf la. Bu njëkk dañ daan wax màggaluk Serigne Cheikh, ñu naan màggaluk Daaru Xuddoos, waaye danoo bëgg ñépp xam ni ma du mag Serigne Cheikh sosalutoon boppam ak màggal, sosalutoon bopp baayam ituk màggal Serigne Modou Moustapha. Màggal la goo xam ni Serigne Touba lañ koy màggalal. Serigne Touba moo doon ñaan bis bu muy taseeg boromam dàq ci bisam yépp. Bi bis boobu amee Serigne Modou Moustapha kon ni nañ ko def bis di ko ci màggal, di ci jaamu, yokk sunu jaamu Yàlla, di berndeel gan. Bis boobu nag bu dee bisub Serigne Touba la, kon dana gàtt lool kenn dong di ko màggal. Loolu moo tax ñu bëgg njabootuk Serigne Touba gépp di bokki deretam ak bokk yi nga xam ni Yàlla leen boole ci bëgg-bëgg ak gis-gis, ñu xam ni ñoom ñépp bokk màggal gi. Loolu mooy sabab bu njëkk bi. Moo tax ñu ne kon niñ koy defee it mooy njaboot gi fu mu fi mën a nekk rek, bu bis baa ñu sàkkal leen ci bis ak waxtu, ni leen ku màggalal Serigne Touba, ku waxtaane Serigne Touba, tudd mag ñi màndaloon. Kon ku màggalal Serigne Touba ku ne tudd ca Serigne Ndaam, tudd ca maam Cheikh Anta, tudd ca Cheikh Ibrahim Fall ak ñeneen ak ñeneen. Loolu moo tax tey ñu ne woon nañu woo kon sunu mbokki jàmbaar ja Serigne Ndaam, ñu ñëw fii jàngatal nu dunduk Serigne Ndaam, wan ñu ni Serigne Ndaam do dégge woon ndigali Serigne Touba yeeg ni mu ko doon exécuté. Loolu mooy ñaareelu sababu jataay bi, ndax ku ne xam na ni dañoo toll ci àdduna boo xam ni lépp li tubaab yi naan village planétaire, àdduna bépp fi mu ne daanaka ci menn penc lañ ne. Lii ñuy wax nii àdduna bépp koy gis, àdduna bépp koy dégg. Ca it gis nañ ni télévision yi ak média yi dañuy wan li ñu naan contre exemple, dañuy wan gone yi ak sunu njaboot gi. Kenn fi mu ne mënatut a fexe ba sax njaboot mucc ci yooyu, mooy ñu lay wan, ñu leen di wan ay exemple yoo xam ni ñoo xam ni tekkiwuñ dara, ñu naan leen ñii la ñuy roy. Ay waykat la gone yi xam léegi, ay fecckat, ay footballkat, ay basketkat, moom la suñu njaboot gépp xam, kenn mënatu cee mucc, ndax foo jaar amul télé sa kër wala rajo ñu la koy wan. Kon ñu ni soo bëggee nag sag njaboot mucc ci contre exemple yooyu, yow it da ngay jël ñoo xam ni da nga leen wan, ñu xam ni ci fii ñu nekk, ñoo xam ni du ñuy tubaab, du ñuy naar, duñ ay nit ñu lañ, seeni waajur lañ woon, dundoon nañ dund gu mat ci fànn yépp, seenu dund amut lenn luñ leen di reprocher ci àdduna, amut lenn nit luñ leen reprocher diggante ak seen borom, ni leen kon lu possible lu mën a ne la. Kon suñu amee ku mel ni Sëriñ Ndaam ak bokkam yam nekkaloon ci Sëñ Tuubaa, jot na ñu wan gone yi ni leen ñii ñoo di exemple yi ñu war a roy. Ñii ñu tubaab yi wan ay Michael Jackson ak ay Messi ak ay football duñu dara. Ñii fi ci suuf si ñu ne fi lañ gane àdduna ni noonu, ay nit ñu ñuula leen meññ, jàngal leen ca yoon woowee lan nu jaarale. Kon ku ci góorgóorlu, ndegam Yàlla jeexalut xaajalut, xëy na nga mën a mel ni ñoom wala nga am la ñamoon. Loolu buñ jot nañu wan ko gone yi, xamal leen ko bañ góorgóorlu, bañ roy seen mbokki bopp yi ak seen maam yi. Loolu moo tax ñu def jataay bii, waxtaane ku mel ni sëñ Daam. Bërki démb lañ doon waxtaane mbokkam maam Cheikh Anta. Boo soobee Yàlla bu gannaaw subaa dinañ waxtaane meneen mbokkam sëriñ Abdou Lahad. Noonu lañ ko fas yéene defee incha allah ci waa kër sëriñ Touba yi, doomam yi, ci bokkam yi mu bokkaloon waajur ak ci taalibeem yi mu yaroon. At mu ci ne lu ci xaj ci ñooñu rek ñu dugal leen ca wan gone yeeg mbokk yi ni leen am na fii ci Sénégal, fii ci Touba, ñoo xam dundoon nañ fi dund gu exemplaire goo xam ne boo ci jaaree da nga am àdduna, da nga am àllaaxira incha allah. Loolu moo tax ñu def jataay bi. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax bi ngeen ñëwee Sëriñ Bass, jokk ngeen kóllëre ga doxoon ca diggante mag ña, mottali ngeen ko. Kon pay ga amoon Yàlla nañ ko Yàlla defal, defal leen ko. Ñi ngi leen di sant bu baax ci turu sëñ Moustapha. Bég nañ lool teewaay bi, ni ko Ahmadou Ndiaye waxe, kawe na suñu njort. Ñoo ngi sant bu baax di gërëm.
Di leen xamal ni ni ma ko waxee woon ci kanam rek, fii ngeen ñëw seen kër maam rek, kër sëñ Touba la te noo bokk sëñ Touba, kon du ngeen fii gan. Kon ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom defaroon tawfeex, musal ñu ci saytaane ak lépp luy lore bi jaay Cheikh Moustapha Mbacké. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Fatiha fa bari sa bi ñëpp ñaan.
وصار الحق من الحق المبين لي قال ما بان وما ليس يبين. علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق لم ينقص جانبني.